Mu tofal ca ne inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan. Xam nga aaya bi li nga xamee ne nii moo ko tax a wàcc, maanaam yahud yi dañ doon bàkku, yahud yi dañ doon bàkku naan ñun doomi Ibrahima lañ ak Isxaaq ak Yaquba, ci seen diine lañ nekk. Yàlla nag ne déedéet, ñii de di Aadama, Ibrahima ak ñu mel ni ñoom, Yàlla leen tànn ci lislaam, ci nubuwatu, ci risaala. Yéen ñii nag di mboolem yahud yi, da ngeen a nekk ci yeneen diine juguteeg jooja. Aadama mii mu ne Yàlla ne tànn naa ko, ku gudd fan la, dund na 960 at. Maanaam ci kaw suuf 1000 at yu manqué 40 daal la dund. Lam sax ci aljana nag Yàllaa ko xam. Am na ñu koy jéem a commentaire, waaye ñu ci bëri dugguñ ca. Noox turam moo doon Abdul Xafaar, ñi ko daan wooyee Yaskuru. Waaye benn xaj romb ko, mu tàbbal ci xolam ne xaj bi moo ñaaw. Yàlla miy wax loo lépp, wax loo xaj ba, te Yàlla ku mu wax loo nga wax, ndax wax nañu ci Alquran ne antaqana Allaahu lazi antaqa kulla shay'in. Mu ne ko yow de saboote wuloo ma, sa borom nga saboote, su ma bindoon sama bopp maa lay dàq, ndax kenn bëggut a ñaaw. Loolu yóbbu ko muy jooy di jooy bañ tuddee ko Noox. Ñenn ngi ne déedéet, yàgg gim yàgg ci nitam ña di leen xoo diirab 1000 at yu manqué 50, ñi koy dóor naan ko yaa gudd fan, di ko léemu, di ko wax wax ju ñaaw. Yàgg yuuxu yooyu ci nitam ñaa taxoon ñi tuddee ko Noox, ndax moom nubbu watoom nga rek 1000 at la. 950 yëpp ca nit ñu bon ña la ko sax, mu naqari lool. Bu mujj ba 50 yu mujjee rek a neex. Moo tax Alquran bi mu koy nettali ne fa labisa fihim alfa sanatin illa xamsina aman. Sanatu mooy at mu naqari, moo tax mu daafal ko alfu. Am mooy at mu neex, moo tax mu tamyiisal ko ne illa xamsina aman. Ndax moo dégg moo waral saa yu at mi jeexee bu ñu ndokkelante ne kullu amin wa antum bi xayri, waaye doo wax mukk kullu alfi, kullu sanatin maanaam wa antum bi xayri. Sanatu at mu naqari la. Noox maanaam Idrissa mi ngi bokk ci doomi Idrissa yi, sëtam la. Idris Lamk moo ko jur, Lamk Mutawashiq, maanaam mu ñëw ba ci Idrissa Ibnu Idris. Kon dàkkantale ko Noox ngir bari Noox, maanaam yuuxoom ya. Mi ngi bokk ci ngirte yonentu Yàlla Idris. Dund na, wax naa la ko, ñu ne njëkk nubuwwatu ga 50 at la dundoon. Kon dundam yépp boo ko calculé 1000 at la ak 50. Noox nag Yàlla tànn na ko ci nubuwa ak ci risaala, def ko mu bokk ca ulul azmi ya. Yàlla tànn ko tamit, mooy premier yonantu bu ñu yoonal, moo fi jëlee sëyam mbokk daganoon na, waaye Noox ci sariyaam lañ ko xaraamalee. Yàlla tànn na ko ci nangu ñaanam, tax ci ñaanam nga rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, ci la Yàlla alagee xéeféer ya ca ndox. Moo wax ne inna Allaaha astafa Aadama wa Nuuhan. Kon wax naa la Aadama tamit Yàlla tànn na ko ci moom la njëkk a bind ci zahir muy nit. Mu tànn ko ci dugal ko aljana, mu tànn ko ci rafetal bindam ba. Bind na ko fii ahsani taqwimin, nopp yaa nekk ca kaw, xar-xaram ba ca kaw, bët ya noona, tànk yi nekk ca suuf. Lu Yàlla bind doomu aadama ci gën a rafet, te aadamaay cosaanal doomu aadama yi ci zahir, waaye yonantu bi nag mooy cosaanal doomu aadama yi ci baatin. Moo taxoon Ibnu Farid sataxaat yee dal wëlliwee ba mu ko dalee mu waxee ci làmmeñu yonantu bi ne inni wa in kuntu ibnu aadama suratan fa lii maanan shahidun bi ubuwati. Waxin wu xóot la. Toujours nag sataxaat bu dalee ab wëlliyu lam jeex rek, bu jeexee ci làmmeñu Yàlla, bu jeexee ci jëmmi Yàlla ci làmmeñu Yàlla lay waxee. Bu jeexee ci làmmeñu ci maanaam géej ak wilaaya, làmmeñu borom wëliyu, maanaam làmmeñu wëliyu lay waxee. Bu jeexee ci géej ak nubbuwatu, làmmeñu yonantu lay jeexee. Moo xam yonantu booba dafa jeexee ci Iisaa, ci làmmiñam lay waxee, buy ca Muusaa, ca Muusaa lay waxee, buy ci yonantu bi, yonantu ba lay waxee. Yow nag boo koy déglu ngay wax ne kii li mu wax ëpp na, fekk waxeewul làmmiñam, dañ ko koo branché rek, taxabal ko ko mu koy waxee, nga weddi ko, fekk lam boo ko weddi dëgg nga weddi. Naka noonu tamit yonentu Yàlla Ibrahima, Yàlla tànn na ko ci xaritoo, Tànn ko tamit ci ngirteem ci la yonentu Yàlla Muhammad bokk sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne inna laa naka Yàlla istafa tànn na Aadama wa Nooxan ak Noox, Yàlla tànn na leen ci xaritoo, def leen tamit ñi ay yonentu. Wa ala Imran wa ala Ibrahima ak ñooñ Ibrahima ya, wa ala Imrana ak ñooñ Imrana, alal alamina seen mbindee fi jamono ya, zuriyatan mu ñuy njaboot, baxduha lenn ki ñoom, min baxdin mi ngi bàyyi ko ci doomi lenn. Wallaahu Yàlla samihun aji dégg la seen wax ya, alimun aji xam la seen jëf ya de. Ibrahima ngoog, bu ñu waxee Ibrahima doomam ya mooy ala Imran, ñooñu nag ci lay continuer, Ismaayil lay bokk ca di wàcc ba ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala Imran buñ ko waxee moom mooy bàyyu Maryama. Maryama kon moom la ñooñam ña, Maryama ci la bokk ak doomam ja Isa. Bu dee Imran mu njëkk ma, ñooñam ña mooy Muusa ak Haruna. Waaye ala Imran ji daa ngi tuddee saar yi, dama la ko waxee woon ca buttu ba, li gën a wér daal mooy Imran mu mujj mi la, ndax diggante ñaari Imran yi 1000 at la ak 800. Diggante Imran mi jur yonent Yàlla Muusa ak Haruna ak Imran mi jur Sayyidatuna Maryama mu jur Isa, diggante bi 1000 at la ak 80 at, 800 at. Yàlla wax ne wa fàttali, maanaam fàttalil yow yonentu bi, is qaalati ba waxee imraatu Imrana, soxnaa yi Imran ma, te mooy Xanatu bintu Faqut, ba may nekkoon ku néew, ku ñëw nekkoon daal jigéen joo xam ne ci waxin dafa ñàkkoon doom te nekkoon ku sopp doom. Mu toog ci benn ron garab, gis picc mu am doom di ko lexal, xel ma xol ba gën a ñulu jëm ci bëgg doom. Mu ne yow Yàlla, ba ma mayee doom danaa def lu kenn mosta def, danaa jël doom ji gedd ko sànni ko baytul muqaddas mu koy liggéeyal, te ràññalewutoon buy góor, te góor a ko daan doon. Doom gi juddu ju jigéen moom lay wax si nii. Moo tax mu ne fàttalil id qaala ba waxee imraatu Imrana, soxna su Imrana muy Xanatu bintu Faqoon mu jur sayyidatuna Maryama mu jur Isa, ne rabbi yow sama borom, inni naka man nazartu nisar naa bu maanaam ma def làkka ñaar la maa fi batni li nekk sama biir bi muharraran muy kuñ goreel, nekk kuñ sellal ci mbooleem soxlaay àdduna yi, lu dul liggéeyal baytul maqadis rek mooy nekk liggéeyam. Fa taqabbal, Yàlla nga nangu min nii ci man, innaka naka yow anta yow laa wax yow Yàlla, as-samiu yaay aji dégg ñaan yi, al alimu yaay aji xam xéena yi. Léegi nag dafa ko waxoon dara xewakut, mu dema dem ba yëg ne doon na jigéen, mu beesalaat nisar ja wax lii. Ndeysaanam jëkkër ja génn àdduna di Imraan, moom fekkeewul judd ak sayyidatuna Maryama. Mu juddu nag di jigéen, te ku daan liggéeyal jàkka ja góor la daan doon. Mu def nag li ñuy tuddee taxasur ci balaaxa. Falama wadaatha, ba nga xamee ne sippi na doom ja, maanaam ba mu ko sippee muy jigéen, xaalat mu ne maanaam di ngàntalu ne rabbi yow sama borom, ini naka man wadaxtuha sippi naa ko unsa muy jigéen. Yàlla ne wallaahu Yàlla alamu aji xam la bi maa wadaxat ca lim sippi, Yàlla mi la ko may jëlee ko ci toqantal mëni yu lumbu dereet suuxu yàpp war rooxu, moo la gën a xam ne kay jigéen la. Léegi nag Mariamat maanaam xanatu teg ca ne walaysa sakkaru déet góor googa ma la doon ñaan yow Yàlla kal unsa mu demee ni jigéen gi nga xam ne moom nga ma may, waaye ba tey baax na. Wa inni naka man samaytuha tuddee naa ko Maryama, Maryama mooy tekki jaamukatu Yàlla bi. Inni naka man wa inni naka man kon u'iizuha danaa ko muslul bi ka ci yow wa zurriyataha njabootam nga muy doomam ya mina seytaani ki seytaane rajiimi kade kuñ jam. Lii yonantu nee na képp ko am doom wax lii seytaane du ko yàqal. Fa taqabbalaha, fa taqabbalaha nangu na ko rabbuha boromam bi qabulin ci nangun xasanan gu rafet, wa anbataha màggal na ko nabaatan ak màggal xasanan goo xam ne gu gaaw la, mooy lu doon nit di màgg ci weer ci fan la ko màgg, lu nit di màgg ci weer ci xat moom ci weer la ko màgg de. Kon nag Xanatu bintu Faaqoota ngoog nisaroon Yàlla may ko doom gu muy jébbal baytil muqaddas. Doom ja juddu na di jigéen te góor a ko daan doon, mu def taxasur ne yow Yàlla, góor gi ma la doon ñaan nisaroon ko bokkut ak jigéen gi ma may, waaye ba tey comme sama jëkkër génn na àdduna maa koy tuddal sama bopp, tuddee naa ko Maryama, muy tekki jaamu katab Yàlla bi. Mu juddu rafet lool, màgg ga gaaw lool.
Jikko jo rafet lool, mu bëgg Yàlla lool. Ba mu paree nag, ba dara desut lu war ko yóbbu Baytul Muqaddas, ñu war koo yar nag, ña fa nekk di ko xëccoo, moom lay bëgg a wax si nii. Moo waral nag bañ koy xëccoo, kenn ku nekk naan maa koy yar. Mu ñëw indil leen ko ne leen kii de maa ko nisaroon, ñu njëkkalante ko, ndax doomi seen ilimaan la. Sakariya ne leen maa gën a xel ci yar ko, ndax maay denc tàntaam, tàntaam ci man la ne. Ñu ne ko déedéet, nañ ko wantale. Fekk nekkoon nañ 29, ñu dem ca dex gële ca Ordon, sànni seen bant ya. Ñu ne ku sa bant bi samp rek ci kaw ndox mi, yaa xeyoo ngir yar ko. Dañu sànni ñoom ñépp seen bant ya luus, moom kenn rek la bantam ba taxaw, moom Sakariya. Sakariya tabaxal ko benn xurfa, ab saal ca jàkka ja, boo xam ne kenn du fa dugg lu dul moom, di ko indil añ ak reer. Waaye li gën a yéeme, su ko indilee fur wi boo xam ne noor lay am, dana fa fekk fur wi boo xam ne jamonoy nawet rek lay am. Sakariya yéemu ne ko ku la indil lii? Mu ne ko Yàllaa ma ko jox, ndax wëlli yu mën naa def karaama, ndax kenn du weddi wëlli yu, ku gàtt xam-xam rek mooy weddi ne nit ñëpp a xem. Foofa nag la Sakariya yéemoo tamit ne ah, yow de jàngal nga ma, Yàlla mi mën a joxe fur weeb noor ci jamonoy nawet, kooka war na maa mën a may doom. Tàllal loxo yi, commencé ñaan Yàlla doom, moom tamit Yàlla may ko doom. Kon xisa yu xéemu la moom la Yàlla nettali ni. Moo tax mu ne mujj na wa kafalaha, yar na ko Sakariya, Sakariya may dañ ci tàntaam. Kullama daqala, saa yoo xam ne tàbbi na alayha ci moom Sakariya, Sakariya mihraba, mihrab muy xurfa ba, xurfa bi mu ko tabaxal, bu fa tàbbee rek, wajada xay fekk indaha fa moom risqan wërsëg muy ñam. Qaala mu ne ko yaa Maryamu, yow Maryamu, annee laki, ana fan la tukkee ñeexal la haza, maanaam fur wi bii nga xam ne jamonoy noor rek lay am te ñu ngi ci nawet. Qaalat Maryama ne ko huwa moom de min indillaahi, mi ngi bàyyee ko ci Yàlla, Yàlla ma koy jox muy bàyyee ko aljana, ndax inna Allaha naka Yàlla mi ma koy jox yarzuqu dana mu wërsëgal man yashaa ku ko soob bi xayri xisaab, ci lu duhut mu koy réglé de. Hunaalika foofa nag maanaam Sakariya xamee lii gis loola, daa la ñaanee Sakariya, Sakariya rabbuhu boromam, ne ko bu ko defee ba muy ñaan, xaala mu ne rabbi yow sama borom, hëb Yàlla nga may lii ñeexal ma min ladunka fa yow zuriyatan njaboot tayyibatan goo xam ne gu baax la gu teey, may ma doom yu baax, innaka naka yow samiu du'a yaay kiy dégg ñaan yi de. Fa naadat hu xoo na ko almalaykatu malaaka itam mu ngi ca namu Jibril, huwa fekk moom qaa'imun ma nga taxaw yu salli di bëgg a julli fil mihrab bi ca jàkka ja, ni ko an éey an laa naka Yàlla kon yu basiru ko dana mu bégal la maanaam bi Yaxya ci doom bi ñu tuddee Yaxya, musaddiqan muy aji dëggal bi kalimatin ci kaddu min laay gu baxee koo ci Yàlla, te mooy dana dëggal Iisaa mi nga xam ne moom ci baatab kun la ko Yàlla xamal, wa sayyidan muy sang bu ñuy topp, wa xasuuran muy kuñ gaw du soxla woo jigéen, wa nabiyan muy yonantu mina saalihiina bokk ci ñu baax ña de. Qaala wax moom Sakariya ne rabbi yow sama borom, ane yakun naka lay nekkee lii ñeexal ma xulaamun doom, waqad balaxani te jot na ma alkibru ak màgget, maa ngi nii xam naa 120 at. Wamraati sama soxna si xaaqirun dafa jirmel dafa jaasir, am na 100 at yu manki ñaar. Xaala sama borom ne ko mbir mi de kasaalika noonu la demee de, Allahu Yàlla yafalu mooy def maa yasaaw lu ko soob, dara lottulut ko. Léegi nag mu xam ne caaxaan fàcc na, mu ne yow Yàlla wan ma màndarga muy tekki ne sama soxna ëmb na, ndax bu ma ngénte li bett. Xaala sama borom, xaala moom Sakariya ne rabbi yow sama borom, ij'al Yàlla nga def lii ñeexal ma aayatan màndarga mu may xamal ne sama soxna ëmb na, ndax bu ma ngénte la bett. Xaala sama borom ne ko aayatu ko sa màndarga muy tekki ne sa soxna ëmb na, allaa tukallima mooy nga ñàkk a mën a wax ak naasa nit ñi ci sa waxi àdduna ak waxi coobare, salaasa layaalin diiram 3 fan, illaa ramsan lu dul ab junj rek ngay pësin. Waskur na nga tudd rabbaka sa borom kasiran lu bari, wasabbih na nga sàbbaal bil ashi ci ngoon yi wal ibkaar yi ak njël yi de, muy maanaam julli suba ak julli ngoon rek. Léegi nag wa maanaam lii la ko wax. Sakariya toog ba dëgmal tabaarakallaahu julleekaay ba rek manta waxati. Mu mujj junji ne taxawal leen julli gi. Ci la xamee màndarga ne soxnaam ëmb na. Waaye gis nga ndeysaan soxna sa ëmb na avant muy am doom, moom mi ko doon ñaan génn àdduna, fekkut fa doom ja. Doom nga juddu di Yaxya, tuddee nañ ko ko ndax moo dund, mooy tudd Yaxya ji firi ak dund, ndax moo dundal roxumu yaayam. Mooy tur woo xam ne moo ko njëkk a tudd, moo ko ku ko tudd ci moom nga ko tuddee. Suratu Maryama dana ci wax lu doy ca kanam ak kanam buñ ca heggee. Su ko defee nag mu nekkoon ku baax ku sell, bëggoon yonentu Yàlla Isa, ndax ñoom ñaar ay mbokk lañ.
Kon nag xisa boobu la doon Yàllay nettali, muy xisa boo xam ne bu xéemoo xéemu la ci ñaar ñii fi mu jaar ba may leen doom. Xanatu bintu Faaqu picc ko wan nu mu def ba war a ñaan Yàlla doom. Mu jàllat bi ko ne Yàlla mi may picc doom kay war na maa mën a may doom. Ñaan rek nisar. Nisar nag dañu bëri dañ koo ragal, waaye lu baax la. Daanañ ci nattoo Yàlla, bëgg dara ne su ma Yàlla mayee nangam lii, danaa jullil Yàlla 100 rakka, wala danaa woor, wala danaa ko goreel ab jaam, wala danaa def nangam ak nangam. Loolu tamit lu baax la. Kon nag mi ngi noonu, xisa baa ngoog ak li ci aju. Yàllaa ngi wax nag ni mu tànnee yonentu Yàlla Isa, yonentu Yàlla, maanaam ni mu tànnee Maryama, sayyidatuna Maryama, tabaarakallaahu, ak doomam ji Isa. Ndax loolu daanaka yax bi leeral na ko, moo tax daanaka commentaire ma ci lu bari. Moo tax mu ne fàttalikul id qaalati ba waxee malaakatu, malaaka yi te mooy Jibril, ni yaa Maryamu, hee yow Maryama, inna laa naka Yàlla, yubashiruki dana bégal la, bi kalimatin ci kàddu, minhu gu baxee ko ci moom, doom mu moo xam ne doom la lay jural di ismuhu doom ja, ismuhu turu doom ja almasiixu mooy Masiix. Isa, Isa lay wax, ibnu Maryama kay doomi Maryama. Léegi Yàlla dana la bégal ci doom joo xam ne ci baatab kun rek lay tekki. Wa kalimatun alqaaha ila Maryama wa ruuhun minhu, wajihan nekk borom daraja fi dunyaa ci àdduna. Danaa ko darajaale ci àdduna ci nubuwatu ak risaala. Wal axirati ak àllaaxira dana nekk borom daraja, bokk ci ñay ramu de. Wa minal muqarrabina da bokk ci ñu jege Yàlla ña. Wa yukallimu dana waxe naasa nit ñi fil mahdi ci laytaay. Këhlan wa këhlan ak ci mbañ rus ci ak ndawam. Wa mina saalihiina bokk ci ñu baax ña de. Qaalat bu ko defee Maryama ne rabbi yow sama borom, anne yakun naka lay nekkee lii ñeel ma waladun doom, walam yamsasnii te jonjoohuj ak man basarun góor, aw ma jëkkër te duhuma am moykat. Qaala sama borom ne ko mbir mi de kasaalika noonu lay demee de, bind doom ci lu duhut baay. Allahu Yàlla yaxluqu mooy bind maa yashaa ku ko soob. Ida qadaa bu namee dogal amran mbir, fa innama yaqul daal day wax loo ñeel mbir ma ne ko kun nekk rek, fa yakunu mu nekk, waaye gaawaay la ci namm, mais bila kaafin wala nuunin. Doom jooje bu ne wa nuallimuhu danañu xamal ko moom doom ja alkitaaba téere ba, alkitaaba mbind, wal xikmata ak xatte yi nga xam ne làmboo na ko, wa Tawreet danañ ko xamal Tawreet, wal injil ak linjiil. Boo ko defee tamit wa danañ ko def rasulan muy ndaw ila bani Israil jëm ci banu Israil gi yépp. Yàlla yónni ko ca ñoom mu war a wax ak ñoom. Kon gis nga ko, Isa ba muy ñëw, avant muy sosu nam war a mel, Yàlla déclaré na ko ay waajuram ba pare. Waajuram muy Sayyidatuna Maryama, Yàlla xamal na ko lii mu jaar ci Jibril. Mu xéemu naan naka laay amee doom te awma nangam ak nangam, awma jëkkër. Yàlla ne ko Yàlla mën na lu ëpp loolu. Mu toog rek, Jibril soppeeku meloo waxambaane, daw dëgmal si ko, mu koy daw. Loolu di wuute naag jigéen yi léegi yi nga xam ne góor wutee tut leen, waaye ñoom ñooy wuti góor. Moo tax moom bi ko góor gi wut si, mu koy daw ne a'uuzu bika, maa ngi lay muslu, maa ngi muslu Yàlla ci yow. A'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyan, su fekkee ragal nga Yàlla, maa ngi muslu Yàlla ci yow. Mu ne ko man innama ana rasulu rabbiki liyahaba laki gulaaman sakiyan. Man mi sa ndawal borom laa, damaa ñëw ngir pikiir la, pikiir boo xam ne ci ngay jaaree ba jëlee ci ëmb, amee ca doom. Pikiir na ko ko, mu mujj ëmb. Ñu ne ëmb bu gaaw la nag, ndax lépp ba mu koy nettali faa la ko nettalee. Te wal faali tartibi bittisaali wa sumali tartibi bin fisaali. Ñeneen ëmb ba dafa gaaw, 3 waxtu la, ñenn ngeen ne wenn waxtu la, ñenn ngeen ne déedéet, 9 weer la ko ëmb. Loolu nag dootul mu'jiza, dootul karaama ki ci jamono. Yàlla wan nañu ko, ndax gis nga ganaar yi sax, tabaarakallaahu, yañ leen di jox, bu leen ko joxee ñu lekk ko rek, ñu def ko ci ñoom rek, dañuy ëmb, dañuy am ay nen léegi léegi léegi, ñi toj ko léegi léegi, mu am ay cuuj léegi léegi, màgg léegi léegi, ñi rey ko léegi léegi daanaka. Kon la nekkoon karaama démb mujj na soppeeku léegi loo xam ne dootul karaama. Bu njëkk ba koo mës a taxaw ne ko Amérique laa bëgg a fanaani tey, mu ne la waxoo dëgg, loolu kenn mënu ko. Yàlla tàppatal na avion nga mën cee yéeg. Loolu boo ko waxoon ci jamono yonantu ba, wala nga wax ko tey ci jamonoy suñ maam yi, ñu ne loolu mënta nekk. Kon toujours Yàlla toujours dana leem jamono ba mel na mu war a mel. Boo taxawoon taxaw fii ne maa ngi toog fi di wax ak ku nekk Amérique, ñu ne loolu mënta nekk. Nga toog fi yore sa portable boo xam ne 1000 sax wala 2000 nga koy jëndee, taxaw fële di wax ak koo xam ne ku sore sori la. Kon gis nga lépp mujj Yàlla taxañ na àdduna ba mujj soppeeku benn buur. Yàlla rek ay Yàlla.
Léegi nag mu ne ko kooku dana juddu, da bu ñëwee ma màggal ko, tabaarakallaahu, danaa ko njàngal mbind, kitaaba gi mbind lay firi. Isaa ko mënoon bind la. Danaa ko jàngal xàttee ca nekk lañuy bind, jàngal ko Tawreet ak Linjiil. Dana boole ñaari téere yi man leen. Ma yónni ko nag ci banu Israil. Ñëw na, yónni na ko sax fu mu hegsi na. Moo tax mu ne ñëw na, ba mu ñëwee mu ne: anni naka man qad jitukum, dikkal naa leen, bi ayatin, ci màndarga muy tekk sama dëgg, min rabbikum, ku bàyyi koo seen sama borom, min rabbikum, ku bàyyi koo seen borom de. Anni naka man axluqu, danaa melal, lakum ñeel leen mina tiini, ci ban bi, ka hay'ati tayri, mu mel ni ki melaw njanaaw. Fa anfuqu, ma wal, fiihi, ca ban ba, fa yakunu, mu nekk taayiran, di aji naaw. Waaye nag lépp maa ngi ko defee bi isnillaahi, ci ndigalal Yàlla de. Wa ubri'u, danaa wéral al akmaha, gumba, gumba xollo, gumba goo xam ne borom dafa bët ya dafa muuru ba kàmbi bët ya def ay kàmbu, bu ma ko raayee rek mu xool. Wal abrasa, danaa feeñ, danaa wéral feebaru abras, nga xam ne feebar la, tabaarakallaahu, ju bari woon ci jooge jamonoom. Nga xam ne daa nga toog benn bis rek lu mat 50,000 nit mu ñaanal leen ñi wér ca feebar booba, mujj tuub dugg ci lislaam. Wa uhyi, danaa dundal almawta, way dee ña. Lépp maa ngi koy defee bi isnillaahi, ci ndigalal Yàlla. Daana fekk ku dee mu fëgg bàmmeel ba rek, kooka jug taxaw wax ak ñooña. Ñëw na maanaam dekkil, tabaarakallaahu, moom Iisaa, Azir di woon ab xaritam, ak benn doomu màgget, ak benn doomu ba ibnatu Ashir, ñoom ñi dund gannaaw si ga, ak doom yoo ak ay ñeneen. Dekkil na sax Saam Ibnu Nuux, ba mu ko dekkilaatee mu door a deexaat ca saasa. Mu ne xew ma ca, wa unabbiukum, danaa solo leen, bimaa taakuluna, ci li nga xam ne yéen a ngi koy lekk. Ku taxaw sama kanam, loo xañee danaa ko xam, loo reeree danaa ko xam. Wa maa taddaxiruuna, ak li nga xam ne yéen a ngi koy mëdd di ko denc. Ku taxaw sama kanam, danaa la wax ne la sa biir magasin ba yaa ngi fa denc nangam ak nangam. Moo tax mu ne wa maa taddaxiruuna, ak loo xam ne den maanaam mëdd ngeen ko denc ko fii buyootikum, seen kër yi de. Inna fi zaalika, naka nekk na ci ñett yooyu ma defal leen, mooy dekkil ku dee, fekk ku feebar gumba ma wéral ko, fekk ku feebar abras ma wéral ko, fekk kimit koo xam ne tabaarakallaahu da ngeen ko dafa añ taxaw sama kanam, ma ne ko nangam nga xañee, fekk luñ denc ma wan koo feeñal. Nekk na ci lii laayatan, kaawteef guy tekki ne Yàllaa ma yónni, lakum, ñeel leen, in kuntum, dem nekk ngeen, mu'miniina, di way gëm de. Iisaa nag indil leen lii mu nekk lu héeme. Ñoom ñi far xëppale ko lim doon, ba heggale ko fu mu heggut ne Yàlla la. Moo tax Ahmadul Busayri ne ndokk Yàlla ñu Yàlla fayal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom de lim ñu indi lépp xëpput suñ xel, moo tax xëppalewuñ ko lim doon. Bu ñu indi woon lu xëppul xel rek, ñu teg ko lu xëpp lam doon, te su boobaa ñu yàqule. Iisaa nag dafa indil nitam ña lu xëpp seen xel, ñoom tamit ñu mujj xëppale ko lim doon. Tabaarakallaahu, heggale ko foo xam ne xaajut faa hegg nag. Léeg-léeg nag ñaar dafa bon, xéesale nit ki lim doon wala xëppale ko lim doon, benn baaxut ci. Léeg-léeg nga wax nit, takkal ko maqaam boo xam ne passé na ko bu yàgg nag. Léeg-léeg tamit nag nga takkal ko maqaama boo xam ne xaajut caa hegg. Iisaa ngoog kon, tabaarakallaahu, Iisaa ngoog ak ca nitam ña, ba ko Yàlla yónni, wax nañ ne am na 30 at. Waaw, ci banu Israël mu sax ci risaalaam nga 30 at, muy 60 at ñi door koo yéege ci asamaan. Kon si Iisaa ngoog, am ñu wax ne bañ koy yónni 30 at la am, nubuwatoom nga 3 at la, 33 atam ci lañ ko yéege. Wax jooju nag moo gën a siiw ci téere yi. Bu ñëwaatee dana ñëw mu jëg jamono, war fee amaat yeneen 7 at balaa at dëbee tukki, mu tolloog 40 at. Bu demee rek du yàgg dara. Su ko defee nag ñi wal bufta bi, àdduna tukki. Loolu tamit dañ ko gën a commentaire ba mu gën a leer. Kon Sayyidatuna Maryama mi ko meññ bokk na ci jigéen ñi mat. Yonentu dafa daan wax ne li mat ci góor ñi bari na. Alkumulu mina rijaali kathirun walam yakmul mina nisaa illa arbaa. Arbaa yooya nag di ñeent ña, Maryama ca la, Sayyidatuna Fatima ca la, Sayyidatuna Khadija ca la, Aïcha ca la. Ñoom ñii ku ci gën nag werante, ñi ne Maryama, ñi ne maanaam Khadijatu, ñi ne nangam. Imaamu Maalik ne Fatima ca gën, ndax ñii ngëneel lu ñu xam Fatima am na ko, te Fatima am na ngëneel luñ amut, Sayyiduna Muhammad a ko jur, te ñoom ñi yonantu bi jurul leen, te ku yonantu bi jur mënta xem ak kenn. Ñoom nag bi mu ñëwee di dekkil ku dee, di saafara ku feebar, mu ñaanal la nga wér, di solo lu fàddu, ñu ne ak Yàlla ku ci génnee ñett yi Yàlla jeex. Solo lu fàddu, wax lu ñëwagul, te bu ñëwee dëppoon ni mu ko waxee. Ku feebar nga wéral ko, ku dee nga dekkil ko. Kon lii ku ko génnee ci Yàlla, Yàlla jeex. Waaye dañoo fàtte ne ba mu waxee dafa ne bi isnillaahi, maa ngi ko defee ci ndigal sama borom. Te feebar yam daan faj dafa daan tëxal médecin yi. Moo tax mu tofal ci ne wa dikkal naa leen ànd ak loo xam ne musaddiqan day dëggal li ma bayna yaday ñeel li ma jiitu mina Tawreet ki Tawreet. Dikk naa tamit wali uxila ngir naa daganal lakum ñeel leen ba'da lazi leen ci la nga xam ne xurima xaraamaleef na ko aleykum ci yéen. Xaraamaloon nañ ci yéen jën, daganal naa ko ci yéen. Xaraamal nañ ci yéen njanaaw, daganal naa ko ci yéen. Ak yeneen yu bari. Wa jitukum dikkal naa leen bi ayatin ci kawtéef min rabbikum ku bàyyi ko seen borom. Wax na ko waaye ngir tawkiit. Fattaqu na ngeen ragal laaha Yàlla. Wa atiuni ngeen topp ma de. Inna laaha naka Yàlla. Rabbi mooy sama borom, wa rabbukum mooy seen borom. Fa'buduhu na ngeen ko wéetal. Haada lii ma digal leen siraatul mooy yoon mustaqim wu jub kocc de. Ñu weddi ko, commencé di bokkaale ci moom. Tabaarakallaahu, yonentu Yàlla Iisaa wàccoon ak ñoom. Li mu wax leer na naññ naññ ba gën a leer jant. Iisaa moomu diggante moom ak Muusaa 1000 at la ak 900 at ak 75 at, presque daal 2000 at yu manqué ñett rek moo dox seen diggante. Kon Iisaa ngoog mooy ki mujj ci yonentu yi banu Israayila yi. Yonentu yi banu Israayila, Yuusufa ki jiitu, Ibnu Yaquba, ki ci mujj mooy yonentu Yàlla Iisaa. Ñoom fekkoon na lu xaraamoon ci ñoom, mu daganal ko ci ñoom. Nekkoon nañ ñoo xam ne dañ daan rëbbu jën. Tabaarakallaahu, léegi ñi mujj xaraamal ci ñoom jën yi. Léegi ñi nga xam ne dañ daan rëbbu jën yi. Kon moom bari na loo xam ne dafa xaraamoon ci ñoom, ba mu ñëwee maanaam moo ko xoyofal ci ñoom. Mu ngoog. Léegi nag mi ngi tofal beneen aaya ja ne moom ma ngay wax ne falammaa ahassa, ba nga xamee ne yëg na, ba nga xamee ne xam na Iisaa, minhum ci ñoom alkufru ak weddi. Weddi nañ ko alkufra ak weddi, hitte hoo ngir bëgg koo rey. Xaala la wax ne man ana ñan ansaar yi ñoo may dimbale, ña ànd dem ila laay jëm ci Yàlla. Xaala wax na alxawaari yu na, xawaari yu na ya ne ko nax ñu nun de ansaaru laay ñoo lay dimbale ña ànd jëm ci Yàlla de. Ñooña matoon nañ 12 góor. Nekkoon ñoo xam ne dañoo nekkoon di sol lu weex. Tabaarakallaahu. Aman naa ñun de gëm nañ billaahi ci Yàlla. Washad na nga seede yow Iisaa ne bi annaa naka ñun muslimoona way jébbaluñ lañ de ñeexal Yàlla. Rabbana yow suñ borom. Aman naa ñun de dëggal nañ bi maa ci la nga xam ne ansalta wàcce nga ko ci linjiil bi ci Iisaa. Wa tabax naa topp nañ a rasula yonantu ba di Iisaa. Faktub naa Yàlla nga ñu bind maha shahidina ñu bokk ñu ànd ak way shahid ña. Waaye ba lii xewee, wa makkaroo fexeel nañ ko pour rey ko, te mooy kufaaru bani Israila yi ngir bëgg a rey Iisaa. Wa makkara delloo na ak pexe Allahu Yàlla, te mooy mu jël ka jiite woon mbir ma, sëbb ko, nirale ko jëmm Iisaa ja, ñi mujj ray ko, mu yëkkati Iisaa ca kaw ne ba rafaahu laahu ilayhi, wallaahu Yàlla xayru maakiriina moo gën ci way pexe ñi de. Kon ñoom dañoo dajee woon ngir bëgg a rey Iisaa. Jibril ñëwal Iisaa, xamal ko ko ci biir néeg bi, ci la ko bënnal ci toiture bi, mu jaar ca noona moom moom ba ca asamaan. Léegi nag mu digal buur bi nga xam ne moo jiite yahuud yi, buur bi jiite yahuud yi digal benn góor gu ñu tuddee Tattiyaanuus, ne ko demal ci Iisaa nga ray ko.
Kooka ba mu ñëwee fekkut fa kenn, mu génn. Ba muy génn rek, Yàlla sotti melo Iisaa wa ak jëmmam ja, nirale ko kooka. Ñoom nag ñi gis ko ne Iisaa ngi, Iisaa ngi ni, daal di rey kooka. Léegi nag ba ñu paree, ñi gëstu ne ah, ñun de fekkuñ ko fi. Li ma jaaxal, su fekkee Iisaa lañ rey, ana suñu àndandoor ba? Su fekkee suñu àndandoor bi lañ rey, ana Iisaa? Léegi nag coow lu bari nekk ci ñoom, ñi mujj ñoom seen bopp reyante. Kon gis nga, nitu Yàlla kenn mënu koo rey. Loolu nag lañ jël nëbb ko ba léegi, ñu jàpp ne moom lañ pendre nii, nga gis ñu koy def ci seen croix yi ak yeneen ak yeneen. Waaye Iisaa reyuñu ko. Ka ñu rey mooy Tatiyaanus mi nga xam ne moo ñëwoon ngir bëgg koo rey. Yàlla ne bal rafa'ahu llaahu ilayhi wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahu. Kon li Yàlla wax rek ay dëgg. Des népp nag, ñoom labbe yu mag yi mën nañ koo jël di ko naxee rek jigéen ñi ak ndaw yi di dund ci seen kaw. Waaye ñi jàng Alquran ak labbe yu mag yi nga xam ne xam nañ, ku ci dem ba kii rek da ngay mujj tuub. Ñenn ñi nëbb seen ak tuub ga. Waaye lii rek mooy dëgg, li Yàlla nettali rek mooy dëgg. Leneen lu nit waxati rek ay kàcc la, ay nar la. Te lii Yàllaa ko nettali yonantu bi, yonantu bi jàngal ñu ko, ñu koy jàng ba péncam Yàlla. Kon nag nañu bàyyi caaxaan yi te ñëw tuub, dugg ci diine lislaam, nangul yonantu Yàlla Muhammad ni nangulee yonantu Yàlla Isa, parce que ñun nangul nañ seen ñëpp. Waaye toog fii di bëgg a tànkal ni ngi dialogue l'islam moo chrétien. Dialogue bi jullit ñi passé nañ ko. Kër goo dem fekk fa ko ñu tuddee Isa. Bu ñuy ñaan, ñaanal yonantu Yàlla Isa. Ba bu ñuy taayee sax dañ ko ci dugal ci suñ julli. Kon kay ñoom nag, ndax ñi ngi tuddee yonantu Yàlla Muhammad doom? Ndax seen mbir yi ñu ngi ci boole yonantu bi? Kon ñun avancé na, ñoom ñoo avancé wul. Sooy war a dox nag, nit ki ngeen war a dajee, nga dox te moom doxut, du ngeen dajee mukk. Wala nga dox jëblu ci moom, moom mu wan la gannaaw, tabaarakallaahu, duñ daje. Nañ bàyyi caaxaan yi. Te lépp tamit dara jiituwut ci suñ borom xam-xam yu sàggan yi rek, ñu tuddee leen ay islam bolok, ñu nekk fi logal leen te duñu wax nit ñi dëgg, bëgg maanaam wax yenn yi tamit, yooyu ay caaxaan lañ. Kon jenn diine fi nekk, Yàlla reconnaître ko, gis ne si yépp caaxaan lañ, muy diine lislaam. Bala ngaa wax jolog na, lu ñu war a jologe ci lan? Diine dafa nangu jolog? Ci ban façon jolog? Dëgg rek la lislaam nangu. Bàyyi na wax jooja, Yàlla teg ca ne fàttalil yow yonentu bi, is qaala ba waxee laahu Yàlla, yaa Isa, yow Isa, inni naka man mutawaffika aji ray laa la, danaa la ray de, wa raafi'uka aji yëkkati laa la ilaya jëm ci man, nga bàyyi ko ci kër ak àdduna gii gannaaw a sag dee, wa mutahiruka aji laabal laa la, mooy danaa la soril mina lazina nga xam ne kafaroo weddi nañ, waaye wa jaa'ilu lazina aji def laa ñi nga xam ne tabaxuka topp nañ la, muy ci nasaraan yi, ñi la topp nangul la, fawqa lazina ci kaw ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ la. Loolu tamit def naa ko ñi la gëm ñooy not ñi la gëmut ba péncam Yàlla, ilaa yawmal qiyaama, ba keroog bis pénc. Summa ilay topp jëm na ci man, marji'ukum seen delluwaay ñoom ñëpp, ñi la weddi woon ak ñi la gëm ñëpp. Su boobaa fa ahkumu danaa xatte baynakum seen diggante, fii maa ca la nga xam ne kuntum nekk ngeen, def na iltifaat fii ci moom taxtalifuna di wuute de, nu may xattee. Fa ama lazina daal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, fa u'azibuhum danaa mbugal leen azaban mbugal shaddan moo xam ne mu tar la fi duniyaa ci àdduna. Def na ko mooy ñi rey leen, sadd ki ñoom ay galag, jàpp leen ay jaam. Wal axirati bu àllaaxira ma mbugalee leen, fay leen safara. Wa maa lahum déet di ñeexal leen min naasirina ñu leen di dimbale de. Waaye wa ama lazina daal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ la, wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi, fa yuwaffihim def na matal leen ujuurahum seen payoor ga. Wallaahu Yàlla laa yuhibbu du yool zaalimiina tooñkat ya de. Yàlla tudd na Iisaa, dëxal ko ci ñeenti yëf. Ñeenti yëf yëpp Yàlla def na ko, nee na ko danaa la rey, danaa la yëkkati. Yëkkati gi nag moo jiitu rey gi. Bokk na ci ñeent ñi deexagut. Moom deexagut Iisaa di yonantu ak Iliyaas ak bi maanaa Idrisa ak Xadir, ña gëm ne Xadir yonantu la, waaye li gën a wér waliyu la. Yëkkati na ko bu ñu walee bufta ba wal gu mujj gi, mu wàccaat ci suuf ba loola jeex, ci lay door a dee. Mu ne ko danaa la nocc ci biir ñi la weddi, laabal la ne mooy sori la leen ba dootoo jaxasoog ñoom. Waaye danaa def ñi la gëm ci nasaraan yi kawe ñi la weddi ba péncam Yàlla. Kooku Yàlla def na ko. Yahud foo leen gis yërëm leen. Nasaraan yi ñoo leen gën a civilisé, ñoo leen gën a rafet xam-xam, ñoo leen gën a neex tamit ak nekkin. Waaye yahud lu alal ja bari bari bari, boo ko gisee yërëm ko ngir toroxtaaneem nga Ak maanaam ñàkk fonk boppam nga. Ba tey sax gis nga réew yi nga xam ne tubaab yi ñoo leen colonisé, ñoo gën a civilisé réew yi nga xam ne anglais yi ñoo leen colonisé, muy anglophone yi. Maanaam ba tey maanaam niroowu ñoo ñi nga xam ne français yi lañ. Loolu tamit Yàllaa ko dëgaloon ne ko sa nit ñi ñooy féetee kaw ñu duwut sa nit ñi la weddi woon ba péncam Yàlla. Wa jaa'ilu llaziina taba'uka fawqa llaziina kafaru. Kon loolu feeñ na ba ci réew yi kii, su ma bañutoon tudd ne la boo demoon réew sàngam nga dem réew sàngam da nga xamee duñ benn. Kon nag gis nga ko bi Yàlla junjee lii, gaa yi nekk fi nag naan Iisaa Yàlla la, ndax mi ngi nii fekk na ku dee mu dekkil ko, fekk na ku feebar mu wéral ko, tudd ba bëri. Ñenn ña ne Yàlla la, Yàlla, Yàlla la, moom Yàlla la, ne wa Yàlla buy wax innaa lay wax, innaa a'taynaakal, muy moom ak maanaam ba, maanaam ak Iisaa ak Maryama. Ñenn ña ne Yàlla la, ndax doomi Yàlla la, ndax mi ngi nii amut baay, ku juddu te amoo baay rek, tabaarakallaahu, am yaay, Yàllaay sa baay. Yàlla ne yéen a réer. Dama doon wane ne ma ne naa népp. Maa leen njëkk a bindal mbindeef moo xam ne amul ndey, amul baay, muy Aadama. Ma bindal leen mbindeef moo xam ne am na baay waaye amul yaay, muy Sayyidatuna Hawa. Ma bindal leen ko am ndey am baay, muy yéen ñi may déglu. Mu des nag koo xam ne xel dana ko daj ne waaw, xanaa Yàlla mënta bind koo xam ne day am yaay te du am baay, ma jaare loolu ci Iisaa. Kon nag fi ma jaar moo gën a jafe fi ngeen di wax nii. Moo tax mu ne Iisaa ak Aadama duñ benn lañ rek, moo tax mu indi kii bi. Waaye loolu sax dafa nekk tashbihul gharib bil aqrab. Moo tax mu ne inna masala Iisaa, naka meloo Iisaa indallaahi fa Yàlla, ka masali Aadama, dafa mel ni ki meloo Aadama rek. Xalaqahu, bind na Aadama, min turaabin, ki suuf. Suma qaal, topp wax loo ñel ko ne ko kun, nekkal, di jëmm joo am yàpp ak roox, fa yakunu, mu nekk de. Loolu la niroo, baatab kun rek lañ niroo. Waaye ni Aadama mel moo gën a tumuranke ni Iisaa mel. Ndax Iisaa am na ci matière bu mu jaar, muy nit, muy yaay. Kii nag moom moo njëkk a nekk première matière bu nekk nit. Loolu laa gën a jafe. Fekk délégation bi bàyyi ko woon Najaraan ñoo ñëw ci yonantu bi, 14 la ñu woon. Bokkoon na ci seen sang, sang ba 14 rajulan min ashrafihim, ci seen sang ya nag. Bokkoon na ca maanaam Ahyab wala Aqib allazi ba'dahu, kooku nag mooy saaxibu ra'yi, mooy seen borom xelaat. Wa ismuhu Abdul Masih. Keneen ki mooy Abu Harisata ibnu Alqamata al Asqaf, ku teddoon la, nekk borom xalaat bu rëy, nekkoon na sax buuru Ruum, romain yi nekkoon na seen buur, te romain yi bu ñu ko waxee léegi mooy américain yi rek. Mu tabaxal leen benn ay kanaïs, daan yónnee ay teraanga ca ñoom. Ñoom nag ñëw di ñëw ba yegsi ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ci masjidul Madina gannaaw tàkkusaan. Da nga sol yére yu rafet, seen xarxaram ya yànji. Ñu jóg, su ko defee julli ca jàkka ja, jublu seen xibla ba. Yonantu ku yaatu dënn la, bàyyi leen ñu julli ca jàkkaa yonantu ba, jublu seen xibla ba. Wa sallu wastaqbalu qiblatahum. Léegi nag saxaaba yonantu bi jug bëgg leen a tere na duñ fi jullee. Yonantu bi na baleen leen, du ku baax la, ndax comme defuñ dara, ku defu dara jarul tere, lañ def du dara. Mu ne baleen leen. Mu ne leen waqad kaana nasala ala nabi sallallahu alayhi wa sallam qabla qudumihim. Dégg nga, mu ne njëkk ñiy ñëw, tabaarakallaa, wàcc na ci dënn yonantu bi Ala Imran. Bàyyi leen leen, wàcc na ci dënn yonantu bi, yonantu leen di wax ne am naa saaru wàcc ci moom, mu may ma mën a wax ak ñoom ngir dàggi xam seeg ñoom. Ba ñu paree, Abu Harisata ak ña mu ànd ak ñëw ci yonantu bi. Yonantu bi ne leen jébbalu leen. Ñu ne ko ñun de aslam naa qablaka, bañ jébbaloo yàgg na, bu yàgg la jébbalu. Yonantu bi ne waxu leen dëgg. Dégg nga, tere na leen ngeen dugg ci lislaam ñetti yëf. Bi ki njëkk mooy croix yi ngeen di jaamu, ñaareel bi lekk mbaam xuux, ñetteel bi wax gi ngeen wax ne Iisaa, ngeen wax ne Yàlla am na doom, Iisaa doomam la. Ñu xéemu ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow de saaga woo suñu àndandoor bi di Iisaa, yow de waxoo ne jaam la, innahu abdu, ñu ne wax baatab jaam saaga la. Yonent bi naa kay abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhun minhu. Yonent bi naa kay jaamab Yàlla la, Yàllaa ko def, amal ko ci baatab kun. Ñi mer. Ñu ne ko: yow yonentu, ndax mos ngaa gis nit ku amut baay? Maanaam ba nga jébbaloog léegi, koo amut baay, koo xam ne laa aba lahu min al bashar, wajaba an yakuna huwa Allahu. Kon nag ku amul baay, Yàllaay baayam. Yonentu bi ne leen: Aadamaa ngi nii, amul baay, amul yaay, te taxut mu nekk di doomi Yàlla. Iisaa tamit nag am na yaay, waaye baay la amut. Loolu Yàllaa ko def rek ci kàttanam ak sañ-sañam, taxul mu tekk nag doomi Yàlla. Kon Yàlla dafa nirale shibhul qarib bil aqrab, tashbihul qarib bil aqrab la. Ñu mujj nag xéemu, waaye nag ku narta jub kenn mënut koo waar ba mu dugg si. Fii la yonent bi jaar ak ñoom, kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu ne leen kun fa yakun de, xalaqahu, bind na ko, min turaabin, ci suuf. Summa qaala, topp wax loo ñel ko ne ko kun, nekkal di mindéef, fa yakunu, mu nekk. Kon nag lii moo gën a tumuranke 100 000 yoon. Kon nag wax ji leer na de. Loolu de alxaqu mooy dëgg. Min rabbika, gu bàyyi ko sa borom de. Falaa takun, bul nekk, minal mumtarina, bokk ci way sikk ña. Bul nekk ci way sikk ña mukk, moo gën a for laa tamtari, bul sikk. Léegi nag aaya bi li ñu tuddee mubaahala la war a def ak ñoom. Mooy yonent bi mu leen waxee dafa ne nag ñoom, yonent Yàlla dafa ne ko xooleen, def ak ñoom mubaahala. Mooy nañu tànn seen nit ña, nga tànn sa njaboot, ngeen dem ca àll ba, ngeen wane ne ku nekk ci dëgg Yàlla na Yàlla yëkkati ay mbiram, ku nekk ci ay fen Yàlla na Yàlla toroxal ko. Keroog yonent bi xoo na Fatima, oo Usaamatu, oo njabootam, waaye ñoom ñemewuñoo dem, ndax amul wenn xeex bu mos a def ak seen yonentu mubaahala lu dul ba Yàlla toroxal na leen. Moo tax ba leen yonentu bi ne kaay leen ñi waatoo, maag yéen, ki ci nekk ci dëgg Yàlla yëkkati ko, ki nekk ci ay fen Yàlla toroxal ko, ñu mujj daw, ndax buñ ko defoon torox. Yonentu bi ne wallaahi buñ ma fekk si woon keroog ñu torox. Moom lay aaya ji wax si nii. Moo tax mu ne ko fa man haajaka, képp koo xam ne dàgg sante na ak yow ci nasaraan yi, fii ci mbiram Iisaa, min ba'di ma jaaka, gannaaw boo xam ne dikkal na la, minal hilmi, ci xam-xam bu leer bii, fa qul, wax leen ne leen, taalaw, kaay leen, nad'u, ñu woo, abnaana, suñ doom yi, wa abnaakum, ak seen doom yi, wa nisaana, ak suñu jigéen ñi, muy suñu soxna yi, wa nisaakum, ak seeni soxna, wa anfusanaa, ñu teewal suñ bopp, wa anfusakum, ngeen teewal seen bopp. Suñu dajee si àll ba, summa gannaaw si ga, nabtahil, nañu toroxlu ci ñaan, fa naj'al, ñu def, laxnatallaahi, rëbbam Yàlla, alal kaasibiina, ngi mu dal ci kaw fenkat ya de. Te mooy ne allahumma al'inil kaasiba fi sha'ni Isa. Yonentu bi xoo délégation Najraan ba ci lii, ba mu leen xooxee, xoo njabootam ne leen nañ leen di dem, gaa yi kenn ñemut a dem. Keroog ba yonentu bi dem, xooxoon na Hasan, Useynu, Fatima ak ñi ko gënoon a jege, waaye ñoom ñemewuñoo, kenn ñemewut a génn. Ñi mujj xéwénoog yonentu bi ne ko d'accord nañ di joxe galak weer wu dee, maanaam xat mu jot ñu yëkkati lañu yëkkati jox la ko. Abu Nuaym ak Ibnu Abbas wax nañ ne yonentu bi nee na su fekkoon ne génnoon nañ ànd ak man ñi dem ca àll ba defi mubaahala, wallahi duñ ñib si, seen njaboot yi duñ ñib si, seen xalal yi duñ ñib si. Li ko ñoom dañuy alko foofa, bu ñëwee fekk tamit seen alal ji lépp ku ñëw fekk mu lakk. Yàlla rek a Yàlla, mubaahala ngoo. Yàlla tofal ci ne inna haada, naka lii ñu tudd ci Alquran, la huwa, moom dong, alqasasu, mooy xibaar boo xam ne alxaqu, mooy dëgg de, bu ci kenn xamati sikk. Wa ma min ilahin, déet Yàlla, ilallaahu, ndere muy Yàlla, min ngi dafa dolleeku, illallah, ilaahu, dégg nga, inna laa, naka Yàlla, la huwa, moom daal, al asiisu, mooy aji not ci nguuram, alxakimu, mooy ko xereñe ci jëfteefam de. Fa in tawallaw, su fekkee du mooyu nañ walis gëm Yàlla, fa inna laaha, naka Yàlla, alimun, aji xam la, bil mufsidina, ca yàqkat ya, te dana leen toroxal. Bàyyi na wax jooja. Aaya bi sababu nusool ba, nasaraan yi Najaraan yi, xam naa ñu dëgër bopp lañ, li ma leen tudd bari na fi lool. Dañoo xuloo woon ak yahud yi, dañoo xuloo woon ànd ak yahud yi ci mbiram Ibrahima. Nasaraan ya ne Ibrahima yahud la, nasaraan la, suñ diine la nekk. Yahud ya ne Ibrahima yahud la, suñ diine la ne. Ñu xuloo xattelu ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñaari kuréel yi. Yonantu bi ne leen: yéen ñaari kuréel yépp da ngeen di kàcc, kilifa day ñeme dëgg. Yéen ñépp Ibrahima àndu ci yéen kenn. Ibrahima ci diine lislaam la nekk. Aaya ja wàcc nag war a wax ci loolu.
Moo tax Yàlla ne qul, waxal ne yaa ahlal kitaab, yéen yahuud ak nasaraan, taalaw, kaay leen, ilaa kalimatin, ci baat, sawaa'in, ba di way xemale, baynanaa, suñu diggante, wa baynakum, seen diggante. Kaay leen ñu bokk wax benn baat, ñun ñépp ñu xem. Baat ba mooy allaa na'buda, bu ñu jaamu, illa laa, ndara Yàlla, wala nushrika, bu ñu bokkaale, bihi, ak Yàlla, shay'an, dara, wala yattaxisa, bu mu jàpp, ba'dunaa, lenn ci ñun, ba'dan, lenn, arbaaban, muy ay yàlla, min doon laa, ci duhut Yàlla. Fa in tawallaw, su fekkee du mooyu nañ, fa quuloo, wax leen ne, ishhadu, na ngeen seede ne, bi annaa, naka ñun, muslimuuna, way wéetal lañ Yàlla de. Aaya ja wàccaat ba yahuud yi ne Ibrahima yahuud la, nasaraan nasaraan la. Yàlla wàcc pour tontu leen ne yaa ahlul kitaab, yéen yahuud ak nasaraan, lima tuhaajjuuna, lu tax ngeen di dàgg sante di xuloo, fii Ibrahima, ci mbiram Ibrahima, ci wax ngeen wax ne seen diina la nekk. Wa maa unsila, te wàcceefut, tawreetu, tawreet, wal injiil, ak linjiil, illa min ba'di, lu dul gannaaw ba yonentu Yàlla Ibrahima passé. Ndax nit kay la muy mën a bokk mooy lu ko mujj, loo xam ne loolaa ko jiitu. Waaye ndax nit mën naa bokk ci loo xam ne moom dafa ñëw ba génn àdduna, loolu door a xew? Yahuud ak nasaraan ba muy xew, Ibrahima génn àdduna bu yàgg. Kon naka la loolu mën a amee? Xel sax nanguwut ko. Yéen da ngeen a dof, ñu Yàlla bind na yahuud yi ak nasaraan yi ñoo ci gën a gàtt xel. Ibrahima nu muy nekkee yahud, te Ibrahima ba muy juddoo fekk na yahud génn nañ àdduna, maanaam ba muy génn àdduna yahud xewagut. Ibrahima nu muy nekk ak nasaraan gi nga xam ne barki démb la, ba muy xam ak fekk Ibrahima génn àdduna bu yàgg, ba ci ay sëtam ak ay doomam. Kon yéen li ngeen bëgg Ibrahima kolewu ca, Ibrahima ko jiitu. Nit nag manta bokk ci loo xam ne moo ko mujj. Loolaa mujj la mu bokk manta nekk. Moo tax mu ne afala taqilu, taa ngeen xelu seen wax ju yàqu ji. Haa, yëgal ne antum yéen, haawulaay yéen ñi nekk fi tey jamono xanteeg yonent bi di Banu Qurayza ak Banu Nadira, Banu Lixyaan, xaajajtum, dàggi xante ngeen, fii maa lakum, ci loo xam ne ñeelu leen bii ci woon xel mun benn xam-xam. Yéen a ngi dàgg sante ci mbiram Muusaa ak Iisaa ak ci li kenn xamut, te li ngeen wax dara ngeen ci xamut. Fa lima tuhaajjuuna, lu tax ngeen dàggi xante, fii maa, ci loo xam ne laysa lakum, ñeelu leen bii ci moom xel mun benn xam-xam, te mooy mbiram Ibrahima. Wallaahu Yàlla yaalamu, moo xam mbiram Ibrahima mi, wa antum yéen laa taalamuuna, xamu leen dara. Te Yàlla mi ko xam moo wax ne maa kaana, nekkul, Ibrahimu, Ibrahimu, yahudiyan, di yahud, wala nasaraaniyan, du ko jóg nasaraan, walakin li fi nekk, kaana, nekk na, xanifan, di aji jeng diine neen jëm ci diine dëgg, musliman, nekkoon ku wéetal Yàlla, wa maa kaana, bokkut, minal musrikiina, ci xéeféer yi. Kon buuñaaxale na tamit musrikuuna yi réer yi naan Ibrahima ci ñun la bokk, Ibrahima musrik la. Yàlla ne déedéet. Kon ñetti kuréel la ko doon xëccoo: yahuud yi, nasaraan yi, musrikiina yi. Ñoom ñett ñëpp Yàlla xeñ leen ko, jox ñu ko ñun jullit ñi nga xam ne ñun moo ñu xëccoo. Yàlla nag ne leen kaay leen ma wax leen ki gën a yell ci yonentu Yàlla Ibrahima. Yéen xamu leen ci Ibrahima benn baat. Ibrahima, jullit ñi ñoo xam ci moom baat, ñoo gën a yell ci moom, ñoo gën a yell ci moom. Moo tax nag muy wax ci aaya bi ne ki ëpp yell Ibrahima mooy jullit ñi. Moo tax mu ne inna awla naasi, ñi gën a yell ci nit ñi, bi Ibrahima, ci mbiram Ibrahima, lillazina, ñeel na ñi nga xam ne ittabauhu, ñoo ko topp ci jamonoom, wa haasa nabi, ak yonantu bii nga xam ne tamit da koo topp gannaaw jamonoom, wallazina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ ko, gëm nañ yonantu bi ci xeetam wi, topp ko ngir lim topp yonantu Yàlla Ibrahima. Te ñun ñi ci lañ bokk. Wallaahu Yàlla waliyul muminina, aji méngoo la way gëm ña, mooy wattu seen mbir. Kon yéen Ibrahima mi ngeen di xëcc, Ibrahima lu mu baax baax, su ñëwoon ci seen diina ji te yéen ngeen nekk ñu bon, seen diina ji baaxut, du tax ngeen baax. Waaye toujours loolu moo fi nekk léegi rek. Diw kay borom xam-xam bu mag la, sama muqaddamu baay la. Diw nangam ak nangam, ni mu bëree xam-xam, taalif na téere sàngam, ci suñ kër gi la bokk. Kooka bu ca bokkee bëri xam-xam te yow mi koy wax xamoo dara, lu muy jëriñ? Diw mooma bu baaxee baax bay bëgg a dee te yow mi koy wax boobu baaxoo, lu muy jëriñ? Kon xëcc ku baax te yow ma koy xëcc baaxoo, jëriñu la dara. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, te loolu tamit feebar la ba léegi boo xam ne bu sakkan la bari si jamono ji. Léegi nag commencé na tàbbi ci lënti lënti yahuud yi, seen mbon gi, ndax wér na ne 12 dañoo dajee woon ci làbbee Xaybar yi, dajale seen xalaat, ñëw bëgg a sot lislaam, wane ne nañu tuub digg bëccëg, suñ bàyyee ba ngoon rek ñu tubbiwaat.
Su boobaa jullit ñi dañu xam sikki sàkka ne lii bu baaxoon ñun duñ tubbi. Plan bu nekk def nañ ko. Ñun daal nañ dem dugg ci tariqa bi, bu ci kanamee ñu génn ca rek. Wala nañ dem jébbalu ci diw, ñaan ko wirdo, bu ci kanamee ñi ba ko fa wan gannaaw. Dana tax ñi ko toppoon sikk ne lim nekk bu baaxoon du ñam doon ànd ak duñ ko bàyyi. Waaye nit ki bu la baxee te yow li nga newoon baax bàyyiwuloo ko, du tere li nga nekk baax rek, moom moo bon rek. Kon nag nañu bàyyi xel, bàyyi mbir mi ak mbir mi bàyyi la du benn. Bari na loo xam ne danga koo bàyyi fekk yaa fan yaa ko bàyyi, fekk moo la bàyyi. Ñoom lislaam ma leen bàyyi. Moo tax Yàlla ne waddat ngéeju na taayifatun kuréel min ahlil kitaabi ci yahut ak nasaraan, law yudilluunakum, donte mënoon nañ leen a réeral, waaye wa maa yudilluuna duñu réeral illaa anfusahum dara seen bopp. Ndax buñ ko mënoon sax réeral ga seen kaw lay mujj tàbbi bàkkaar ba. Waaye wa maa yash'uruuna ñoom xamuñ loolu de. Yaa ahlal kitaab, yéen yahut ak nasaraan, lima takfuruuna tax ngeen di weddi bi ayat lay ci ay Yàlla yi di alquran làmboo melaw yonantu bi, wa antum te mbir moomu yéen tashhaduuna yéen a ngi seede ne moom dëgg la. Yaa ahlal kitaab, yéen yahut ak nasaraan, lima talbisuuna tax ngeen di jaxase alxaq dëgg bil baatileeg neen, te mooy dëgg ji mooy Tawreet, neen gi mooy jengal gi ngeen ciy dugal. Wa taktumuuna ngeen di nëbbu alxaq dëgg ji di melaw yonantu bi, wa antum te mbir moomu yéen ta'lamuuna xam ngeen ne mooy dëgg de. Wa qaalat wax na taa'ifatun kuréel min ahli kitaab ci yahut ak nasaraan na aaminoo na ngeen gëm bi la si ci la nga xam ne unsila wàcceef na ko ala la si nga xam ne amanoo gëm nañ wajha nahaari ci njëlbeenu bëccëg, wa kafuroo ngeen weddi ci loolu aaxiru ca mujj ak bëccëg ga, la'allahum ndax ñoom jullit ña yarji'uuna ñu mën a dengi dengi bàyyi ko fi ba mën a murtat fekk si leen de. Yàlla ne du sotti de, Yàlla weeral na ko yonantu bi. Laay kenn du Yàlla. Moo tax mu ne wala tu'minu bu leen dëggal illaa liman ñeel koo xam ne tabi'a topp na dëppoog naa ak yéen diinakum seen diina ji de. Ku toppul seen diina ji bu leen ko dëggal. Loolu ci lañ ne. Ñu ne waaw waaw, bu leen dëggal ku leen dëggalut, bu leen dëggal ku leen dëggal te fekk maanaam joxewut làmmiñam ak xolam yëpp ci yéen. Loolu mooy seen dëgg ba léegi. Waaye qul waxal yow yonantu bi ne leen innal hudaa naka njub gi hudallaahi mooy njub ak Yàlla gi di lislaam de, lu dul moom rek réer la. Wax xam leen ne an yuutaa joxeefut ahadun kenn mislu maa utitum kem loo xam ne joxeef na leen ko de ci téere, ci xikmatu, ci ngëneel, li ñu xam kenn xamu ko. Kon nag nañ ko fonk def lu kenn defut de. Aw yuhaajuukum ndax ñoom dañuy dàggi xanteeg yéen waaw inda rabbikum fa seen borom yowmal qiyaamati. Qul wax leen ne innal fadla naka ngëneel biyadillaahi mi ngi ci kàttanal Yàlla de, yuutihi moo koy jox man yasaawu ku ko soob. Wallaahu Yàlla waasi'un aji yaatu la mu ngëneel, alimun tamit ku bari xam-xam la. Waaw, li la Yàlla jox ngëneel te joxul leen koo tax ñi seen xol yi xuntu, ñi bëgg a mer, bëgg a xuloog yow, bëgg a xeex ak yow, bëgg a dàgg santeeg say jullit ñi la gëm, nañ dem xuloog Yàlla mi ko def. Su ko defee kon dañuy torox rek. Aaya bii nag mi ngi koy tofal di wax tamit seen mën a tappale ji. Kon gis nga aaya yi wax na seen mën a lal plan. Yahuud nitu pexe la. Nañ tuub bëccëg, bu ngoonee ñu tubbi ndax gaa yi tubbiwaat. Pexe la. Kon wax na seen mën a pexe ga. Mu bàyyee ko ca wax seen mën a parparloo ga. Wala tu'minu illa liman tabaa diinakum. Ku topp seen diina ji bu leen nangu mbaaxam. Am na ñoo xam ne loo baax baax, loo bari bari xam-xam, soo leen nangulul rek jàpp nañu yaay ki gën a bon. Lañ nekk boo ca newut seen tariqa wala seen ab kuréel, gisuñ ci yow dara. Loolu ba tey jikko yahut la. Léegi nag waxaat na tamit tabaarakallaahu seen mën a weddi dëgg ak mën a nëbbu dëgg ak seen mën a créer fen, fekk lu du dara ñu def ko muy dara. Bii nag day wax seen mën a tappale, commencé na wax seen ayib yi, ñu mën a trian lañ. Yàlla ne ko am na ci ñoom yoo xam ne koo ci lebaloon dërëm mu miim ko, waaye nag am na ci ñoom ñu tuuti ñu jub, ñoo xam ne boo leen joxoon xaalis tamit duñ ko sànk. Ñoom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa min ahlil kitaabi, am na ci ahlul kitaab, yahut ak nasaraan, man ñoo xam ne inin tamanhu soo leen hóoluloo bi xintaarin ci alal ju bari, yu addi danañu joxe ko ilayka jëmee ko ci yow. Wa minhum am na ci ñoom man ñoo xam ne inin tamanhu boo leen hóoluloo bi dinaarin ci benn dinaar lu muy tuuti tuuti, laa yu addi duñu joxe ko ilayka jëm ci yow ngir mën a xor de. Illa ma dumta lu dul nga saxalee ci moom qaa'iman di aji taxawee ko di ko fayee ko rek, bañ ko topp, bañ ko teqali ko moom. Ba tey nag lii valable na ci jamono. Am na si ñoo xam ne boo leen lebaloon 1000 francs, xëy bala nga caa jot, fay ma, fay ma ji de dana mel ni tulleeg màlle nga door caa jot. Suñ ko mënee miim, miim ko, suñ la mënee trian, trian leen. Moo tax la ma waxoon ca gannaaw, jamono jii looy wax ak nit bindal.
Doyut de, dal seede doyut de, na nga enregistré la ngeen bokk wax ci portable yi. Su boobaa ñett yi yëpp nag mën leen a traversé yomb, ndax nit ñi dañoo mën a tappale, dañoo mën a xool. Yàlla nag ne am na ci ñoom ñu wóor, bariwut nag, waaye am na ci ñoom ñoo xam ne tappale rek, dërëm sax boo leen ko lebaloon muy benn dinaar, bala nga caa jot xaw a dee. Kooku mooy Kaab ibnul Ashraf, dañ koo dénkoon benn dinaar mu weddi ko, wax ca lu nekk. Kon tappale seen jikko la. Kon gis nga ko, tappale seen jikko la de. Man ittabahu bi qintarin laa yuaddi ilayka ilaa maa dumta alayhi qaa'im. Lii nag ba tey walaa bol na ci ji jamono, am na ci ñoo xam ne tabarkal moom kay lu coow li bëri bëri, bul seq ak ñoom xaalis, bul seq ak ñoom xaalis de. Bis boo seq ak ñoom xaalis, xam seen jikko, xam seen ak mbon, xam seen mën a trian, xam seen ñeme Yàlla, xam seen mën a tappale. Te nag duñ faat waxtu, ña nga seen kurus di lagar lagari. Soo dee kaamil Alxuraan ñu jàng, waaye boo seq ak ñoom xaalis rek gis xam seen jikko, jikko yowoon lañu waree. Du jeex de. Xam naa ne ñi may déglu ñu bari dañu wax ne ah, sama waay ca la bokk, man mii ne kii ne sama waay ca la bokk, kii ne man tamit de. Kon nag Alxuraan a ngoog, Yàlla tofal ca ne waaw, zalika loolu boo ko gisee bi annahum ci sababu naka ñoom xaaloo dañoo wax ne laysa alaynaa warut ñu fil ummiyiina ci ñu jàngut jarañu ci arab yi sabilun yoon, pas-pas la. Wahum ñoom wa yaquluna ñuy wax laay waral Yàlla alkasiba ay fen, wahum ñoom yaalamuuna xam nañ loola ne ay fen la. Balaa axa kay man aw faa ku matal bi hadiisu ko dara Yàlla wattaqaamu teet mooy Yàlla ak bokkaale, fa inna laa naka Yàlla yuhibbu dana yool almuttaqina way ragal ña de. Xam nga yahuud seen pas-pas dafa fi nekkoon ne ñun daal ku bokkut ak ñun suñ lekkee sa xalal bu ëllëgee Yàlla duñu ko togg, ndax li fi nekk ni suñu xalal la, ñu ko moom tamit suñuy jaam lañ. Moo tax ñu ne lekk xaalisu maanaam musrikiina yi du dara ci ñun, ndax suñu xaalis rek la, suñ maama liggéeyoon xaalis bi rek ñoo ko moom. Loolu lañ gëm ne laysa alaynaa fil ummiyina sabilun. Am na ñoo xamee tamit la ñu ne ku ca nekk jàpp nañ ne kooka rek lañ respecté, ku ca newut tamit maanaam bu ñu lekkee sa alal wala bu ñu jëflanteeg yow tamit amaanaam amuñ ci benn àq. Yàlla ne lii ñuy wax nag du dëgg. Kon ab xéeféer boo bokkut ak diine sax soo ko tooñee bu ëllëgee ma ragle leen yaa ngi moom ca Yàlla. Inna la si na daal yi nga xam ne yasturun danañu wattee bi ahdillahi ci kóllëre ak Yàlla gi wa aymaanihim ak seeni ngëñ sama nan njëg xal leen gu néew te mooy leen taalibe yee jox. Ulaayka yooyu gay laa xalaaqa déet cër lahum di leen ñeexal ci àllaaxira, wala yansuru du xool ilayhim jëm ci ñoom moom Yàlla. Bu ëllëgee tamit wala yusakkihim yawmal qiyaamati ko bis penc, wala yusakkihim du laabal leen, wala hum dal na seen kaw azaabun mbugal alim muy borom mu méttal de. Ñi nga xam ne fuñ toll dañuy gën ci ay kàcc di fen te la ñuy wax dara du ca dëgg, di wëlbati waxi Yàlla ji ngir xaalis ak daraja ak ñeneen. Ba tey mi ngi continuer di wax jikko yu bon yi nga xam ne yahood yi jikko woon nañ ko. Jikko yooye bokk na ci lépp luñ fekk ci seen téere ba muy Tawreet, jëfee ko arrangé wut leen rek, ñi wëlbati ko dugal ca seen waxi bopp, ne seen waxi bopp jooja mooy waxi Yàlla. Ni kii nañu nëbbee woon ayatu rajmi ba ak tabaarakallaahu nañu nëbboo melow sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, andi melow koo xam ne borom du ñëw mukk, ndax ku mel noona amul ci nit ñi. Moo tax mu ne wa inna minhum, naka am na ci ahlul kitaab. Tafsiru xaasin dafa wax ne melo wi may wax nim amee ci waa yahud yi ñi wàcce woon ci ñoom Tawreet, ni la amee ci nasaraan yi ñi wàcce woon ci ñoom Linjiil, ñoo bokk ñaari jikko yu bon yi. Moo tax ngay wax ne wa inna minhum, naka am na ci ahlul kitaab mu yahud ak nasaraan, la fariqan kuréel ku mel ni Kaab ibnul Ashraf, ñoo xam ne yalwuna dañuy jengal, dañuy wëlbati alsinatuhum seen làmmeñ bil kitaabi ci melow sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tax sa boobu ngir ngeen njort loola ñu jengal minal kitaabi ci melow yonantu bi, jàpp ne ca la bokk. Fekk wa maa huwa déet moom minal kitaabi muy bokk ca melow téere bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee woon ca melow yonantu bi de. Ñoom nag wa yaquluna ñu ngi wax ne huwa moom loola ñu jengal si seen xelu bopp ak seen xalaat, min indillahi moo bàyyee ko ci Yàlla. Waaye wa maa huwa déet moom Min indillaahi, muy baxee ko ci Yàlla, Yàlla moo leen waar, moo leen weer. Wa yaquluuna, ñu ngi wax, alallaahi, waral Yàlla, alkasiba, ay fen. Wa hum, te mbir moomu noonu ñoom, ya'lamuuna, xam nañ ne li ñuy wax lépp ay fen la, waaye bañ seen càng gi ak seen daraja ji ak jigéen ñaak ndaw ya ñuy nax rek, bañ maanaam ñi xeewu, ndax yëg nañ ne buñ leen xeexee, bu ñuy xeewoo rek xeweeku. Waaye aaya bi valable na ci képp ku ñuy topp. Ngay fabriquer sa waxi bopp, sa xalaati bopp, boo dajalee nit ñi doo leen wax li Yàlla wax, doo leen wax li yonantu bi wax. Sa bopp rek ak li sa maam ak say baay yi liggéey ngay nettali nit ñi ba ñu miir ca, màndi ca. Foog ne loola mooy diine ju ñuy war a dund. Fekk yow danga leen di dundee ca loola. Su ko defee nag, loolu dugg na ci yow, ndax yëg gi nga yëg ne boo leen xeexee ci lu Yàlla wax ak yonantu bi rek, bu ñu xeexee yewee ko. Ndax bari na koo xee, bu xeewoo rek xewee ko. Nga ne nag nañ ko bàyyi ci lëndëm gi ngir mën koo jariñoo. Kon loolu baaxut de. Moo tax mu ne wa inna minhum, naka am na ci ñoom, la fariqan, kuréel, ku mel ni Kaab Ibnu Ashraf, yalwuuna, dañuy jengal, alsinatahum, seen làmmeñ, bil kitaabi, ci téere bi, maanaam, waaye kitaab bi maanaam kutub, maanaam jengal ca lañ ca fekkoon ci melo yonantu bi, moo xam ca Tawreet la wala ca Linjiil la. Li tahsabuhu, ngir ngeen njortu ko, loola ñu jengal. Minal kitaab bi, mu bokk ca melo téere ba ke cosaan la Yàlla wàccee woon. Fekk nag de, wa maa huwa, déet moom, minal kitaab muy bokk ca téere ba de. Wa yaquluuna, ñu ngi wax ne huwa moom min indillaahi, moo bàyyi ko ci Yàlla. Waaye wa maa huwa, déet moom, min indillaahi, muy bàyyi ko ci Yàlla de. Wa yaquluuna, ñu ngi wax, alallaahi, waral Yàlla, alkasiba, ay fen. Wa hum, te mbir moomu ñoom, ya'lamuuna, xam ne li ñuy wax ay fen rek la de. Aaya bii nag mi ngi wàcc, tabaarakallaahu, ci nasaraani najaraan yi. Ba leen yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wooyee, ñi war a toroxlu ngir dugg ci diine ji. Ñu ne ñun Iisaa la ñuy jaamu, mooy suñu Yàlla. Te Iisaa moo ñu digal pour ñu jaamu ko. Yàlla ne leen yéen a mën a kàcc. Xellut ci benn yonantu boo xam ne yëkkati naa nubuwwatu jox ko ko, na cëram bay toll muy dévier jaam yi di leen jëmee ci boppam, di ma bàyyi man Yàlla. Loolu wëlli yóbbu Yàlla bu am cër di wëlli bu yàqulewut ñemewut ko. Loolu ab maanaam yonantu ñemewut ko. Loolu malaaka ñemewut ko. Jinne tamit boo xam ne Yàlla jox na ko cër ñemewut ko. Ndax ku la gën a xam maanaam may Yàlla yi gën a ëpp ci moom cër rek, kooka mooy ki la gën a ragal Yàlla. Te loolu xam nañ tamit lu garaaw la ca nekk. Waaye dévier jaam yi di leen jëmee ci bopp, ku réer rek, ku xamul rek moo koy nangu. Waaye loolu tamit ndax xamut la mu koy jural ëllëg ci xeeti mbugal. Waaye soo ko xamee, kenn nit sax doo nangu maanaam mu réeree ci yow. Moo tax na Yàlla ne yéen a mën a kàcc, wàccee laaya ji ne maa kaana, yellut, li basharin, ñeel benn mbindeef boo xam ne an yu'tiya, joxeef na ko laahu Yàlla, alkitaaba, téere ba, wal xukma, ak dégg ak téere ba, wa nubuwata, ak nubuwa, summa yaqul, topp muy waxat naa si ñeel nit ñi ne kuunu, nekk leen, ibaadin, di jaam lii ñeexal ma, min dooni laay, bàyyi fi Yàlla. Walakin li fi nekk kay, kooka ñu jox téere mu am nubuwatu ak risalatu wala mu nekk nitu Yàlla, day wax ne kuunu, nekk leen, rabbaaniyiina, di boroomi xam-xam yuy jëfandikoo li ngeen xam, te mooy nekk ay jaamukati Yàlla, ay jaamu Yàlla yu nangoo jaamu Yàlla. Bi maa ci la nga xam ne kuntum, nekk ngeen, ta'lamuuna, di ko xam de, maanaam nekk ngeen di ko xam, alkitaaba ki téere ba, wa bi maa kuntum, ak sababu loo xam ne nekk ngeen, tadrusuuna, di ko jàng de. Waaye wala ya'murukum, du digal leen, maanaam moom ko mbindeef moomu, an tattaxisoo, ngeen di jàpp, almalaykati, malaaka ya, wan nabiyyiina, ak yonantu yi, arbaaban, ay yàlla, di fi baxi Yàlla. Comme ni tabaarakallaahu musrikuuna yu réer ñi seen kilifa ya digalee taalibe ya ñi jaamu malaaka yi. Ñi ko noonu tamit yahuud yi seen kilifa ya digalee leen ñi jaamu Usayru, nasaraan yi seen kilifa ya digal leen ñi jaamu Isa. Yàlla nag ne ay yaamurukum, ndax dana digal leen, bil kufri, cig weddi, ba'da iz antum, gannaaw ba nga xamee ne yéen muslimuuna, way jébbalu ngeen de. Loolu kenn ñemewut ko. Dévier jaami Yàlla yi, jëmee leen fu dul Yàlla. Amul kenn ku Yàlla may cër ci Yàlla, moo xam cër ba nubuwatu la wala cër ba ak wilaaya la, ngay jël loola di ko ñeme. Amul kenn, kenn koo xam ne ñeme nga loola. Kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Réeral jaami Yàlla yi, ku réer rek, amul benn cër moo koy ñeme, ndax ku xam lam lay jural ëllëg. Su la joxoon milliard, ay milliards yi milliards, jël àdduna bi yépp nga yilif ko, nekk benn buur tamit doo ko ñeme. Kon gis nga Yàlla wax na leen kon loo xam ne lu leer la de. Aaya bi nag mi ngi ciy fàttali kóllëre gim jàppoon ak yonantu ya.
Ne waaw, yow yonantu bu mu munti doon, bala laa Yàllaa yëkkati lam lay may, may la ko, dana la examen ndax seet ba xam sa xol bi laab naam déet, ndax ndab lu tilim Yàlla du ci sotti mayam. Te ndabal xol li gën a gaaw ci tilimal ko mooy iñaan ak rëy. Iñaan ak rëy nag mooy yóbboo nit du nangul cërëb keneen. Da ngay jàpp ne yow kenn rek yaa am cër, jël Yàlla dëkkale ko ci sa bopp rek. Yàlla nag signé ak yonantu yi ne leen ndax su ma leen joxee cër, gannaaw si gi ma yónni keneen jox ko téere, jox ko cër, ndax da ngeen nangu cëram ba? Ñu ne waaw waaw. Yàlla door leen a nag tamponné lam leen tamponné. Ba muy yónni Noox loolu la ko wax, ndax su ma yónni waatee keneen sa gannaaw nga dëppoo ak moom jamono, jox ko li ma ko jox, donte moo gën a rëy, ndax danga ko nangul? Bu ne waaw, Yàlla door a nangu. Wax na ko Ibrahima ca noona, yonentu Yàlla Isa ca noona, ba yonentu yëpp jeex. Ñenn ñi nag boo demee ca Ali Ibnu Abi Talib, moom dafa wax ne kóllëre gi yonentu yéen yëpp la. Yàlla ne leen ndax nangul ngeen Sayyiduna Muhammad ne mooy seen ab yonentu? Ñu ne d'accord, nangul nañ ko. Bu ko defee léegi mu door leen a signal, maanaam lam leen di signal tamponné la ko. Li ëpp ci kibaaru saxaaba yi, aaya bi ci yonentu bi lañ ko joyal. Ibnu Abbas loolu la d'accord, Ali Ibnu Abi Talib loolu la d'accord. Waaye nag boo demee ci taabiina yi ku mel ni Saïd Ibnu Jubayri ak Taawus, ñoom dañ ne yonentu bu ne la ko Yàlla wax pour mu nangul yonentu buy ñëw ci gannaawam buñ fekkantee jamono. Waaye nag Abbas, Ibnu Abbas ak Aliyu dañ ne yonentu yëpp lañ dagale ne leen ndax nangul ngeen yonentu bi ne moo leen gën a kawe, mooy seen ab yonentu? Ñu ne d'accord, ñu door leen a tamponné lañ leen tamponné. Moo tax mu ne wa fàttaliku axasa ba jàppee laahu Yàlla misaaqa nabiyyiina kóllëre yonentu ya, ne la maa aataynaakum, su fekkee jox naa leen, man Yàlla su ma leen joxee min kitaabin ci téere. Waaw, su fekkee man Yàlla jox naa leen loo xamee ne nii mooy téere, maanaam wa xikmatin ak xatte ya ca nekk, su ma gannaaw si ga jaakum dikkal leen rasulun ndaw, musaddiqun ndaw loo xam ne day dëggal lima maakum ñeel li ànd ak yéen ci seen téere yi ak seen atte yi. Te ndaw la mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téereem bi ëmb seen téere yi, jëmmam ji ëmb seen jëmm yi. La tu'minunna ndax da ngeen gëm, la tu'minunna ndax da ngeen dëggal bi ci moom, wala tansurannahu ndax da ngeen ko dimbale. Qaala, su ko defee bañ waxee ñoom ñëpp ñu ne d'accord nañ ak seeni kii. Qaala wax moom Yàlla ne a aqrartum ndax saxal ngeen, wa axastum ngeen nangu, ala zalikum ci loolu la seen isri sama kóllëre. Qaaloo yonentu yëpp ne ko aqrar naa ñun de saxal nañ. Qaala sama borom ne fashhadu kon seede leen seen bopp ak ñeneen topp ne wa annaa naka man maakum ànd naag yéen mina shaahidina bokk ci way seede ña. Waaye fa man tawalla képp koo xam ne dëddu na ba'da zalika gannaaw kóllëre gu lee gu dëgër googu, fa ulaayika yooye gaay hum ñoom alfaasiquna ñooy kàccoor ya de. Kon gis nga amul benn yonantu bu Yàlla yónni lu dul nangu nga ne nangul naa yonantu bi, jaayante naa ak moom, su ma fekkoon nag moom jamono danaa takkaayu nekk ca gannaawam, bu diglee ma def, bu teree ma bàyyi. Yàlla door di la tamponeel nubuwatu ak risalatu. Foofu la jaar ak Ibrahima, Muusa, Isa. Yonentu Yàlla Isa nag moo ko gën a firndeel ci Alquran, tudd ko ba mu ñëwee moom dafa ne wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Maa ngi leen di bégal yéen sama nit ñi, ne leen am na yonentu buy ñëw sama gannaaw, turam mooy Ahmad, nangul naa ko, maa ngi ci gannaawam, maa ngi yéen ñëpp, yéen ñi nekkoon sama gannaaw, maa ngi leen di seedeel ne ñu ngi ci gannaawam. Ñoom nag ñu ne Ahmad lañ ñu waxoon te Muhammad a ñëw, fekk yonentu bi mooy ki bëri tur rek. Yonentu bi li mu am ci ay tur du jeex. Tabaarakallaahu, nekk rek bëgg a réeral seeni nit ña, man caa nax xale ya ak jigéen ña, waaye ñoom ñoo gën a xam ne ka leen yonentu Yàlla Isa waxoon moo nekk nii di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu Yàlla Suleymaan defoon na ko ba muy def rixlaam bu siiw boobu, dem ba fa Madinatu Munawwara nekk tey, mu nekk ab àll, kenn dëkkut fa. Xorondong yeeg, njanaaw yeeg, maanaam tabaarakallaahu, jinne yeeg, bàyyi ma yi topp ko. Mu dem ba foofu mu ne maa ngi leen di bégal ne fii ma taxaw mooy nekk ëllëg kër ak gàddaay yonantu bi mujj ci yonantu yi, moom mooma mooy suñu yonantu ñun yonantu yi. Maa ngi leen di nang seedeel ne ku ko gëm laa, ku ko sopp laa, ku ko topp laa. Ñu ne ko sa digganteeg fi nga koy waxee ba muy feeñee ñaata at la? Mu ne à peu près 1000 at, nekk 10 siècle. Kon amul benn yonantu bu nangul yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ko mooy rek Yàlla du la nangoo signal tabaarakallaahu décret bi tax nga bokk ci gaay. Yàlla nag ne afa xayra diini laay, ndax lu dul diine Yàlla ji, yabuxuuna la ñuy sàkku, Te wa aslama, jébbalu na la woo ñeel diina ji, man fi samaawaati, nekk si juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak nekk si juróom-ñaari suuf, tawan ci coobare, wa kërhan ak ci forsu, te mooy jaasi, wa turjauna, def na delloo leen, ilayhi, jëmee leen ci Yàlla de. Ba ñuy bàkku ñoom naan ñun de ñoom ña ngay jaamu ci sariixab yonentu Yàlla Ibrahim, ci wax yu gu bàyyeekoo ci Yàlla, Ismaila di bàyyi arab yi ak Isxaqa di bàyyi ajam yi, Yaquba ak yu mel noona, ñoom ñu ne ci yoon lañ nekk. Yàlla ne déedéet, yéen li ngeen nekk du diine Ibrahima ji. Diine ji nga xam ne waa asamaan ak waa suuf yépp nangul nañ ko, benn ci xelu ñëw wala ci xelu ñëw. Tawan mooy xelu ñëw, fu mel ni Abubakar dafa xelu ñëw ak ñeneen ak ñeneen. Kërhan nag mooy maanaam xelu ñëw. Wan nañ la loo xam ne mënatoo koo weddeeti, ñi taxawal jaas yi ci sa kanam. Su ko defee nga mën a taxaw ñëw nangul ko. Ndax yonent bi ñaari force la ko Yàlla joxoon. Benn bi mooy wax rek nga gëm, beneen bi nag bu loolu mënta amut, maanaam mooy kataib, ay mbooloo. Kon kitaab la am ak kataib. Kataib jamu katiba, mooy mbooloom armée boo xam ne kenn mënu leen a dékku ci doole ak ci njàmbaar. Tabaarakallaahu, bu la kitaab nag mënta gindi, bu boobaa maanaam katiba moo lay xaar, man laa gindi, jugee la ci, jëmee la ci foofa. Moom la maam Xalifa di wax ca tabaarakallaahu xif bi rubooci ne: wallaahu ansala nuuran alayhi daafi xilaali yashfi sadal jahli ma laa yusfa bi asbi sulaali yahdi bi ayaati xaqin mu ayadaatin gawaali fa kam alaanat quluban summan ka summil jibaali. Bu loolu jëriñul nag, wa kam gasa min malikin achamma saabil manaali fan qaada li diini kërhën bil murhafatil awaali. Kon toujours rek ñaar ñi lay mënta, maanaam lay doxee. Moom la Seydil Hadji Malick junj ci wa bi xaylihi wa bi xayrihi. Kon yonent bi ñaar la am, wa bi xaylihi wa bi xayrihi wa bi xaylihi jalabal wara. Kon bi maanaa benn ci xiiw wa, xiiw wa mooy téeréeb Yàlla bi, mu wax ceeg yow rek nga ñëw nangu. Bu loolu jëriñu nag, xaylihi mooy fasam ya lay war a ànd ak gaayam yi ñëw xare ak yow. Kon toujours ku dugg, ñu dugg ci diina ji yëpp, ñaar ñi moo leen ci dugal. Ndax am na di ñoo xam ne fokk nga jaamaarloo ak ñoom ñi mën a ñëw taxaw ci dëgg ñi, ndax dëgg jaamaarloo moo koy taxawal. Jàmm, jaamaarloo ay taxawal jàmm. Waaye xam na ki nit ñoo xam ne tant que jaamaarloo ak ñoom, soo bëggee taxawal jàmm tamit du sotti, kenn mënu ci dara. Aaya ji nag mooy bi ñuy bàkkoo seen maam yaak yu kenn xamut. Yàlla ne leen ñooñu xamu leen ci ñoom benn cër, baax nañ, waaye yéen baaxu leen. Ku baax bu la meññee te baaxoo ca baaxam nga, du la jëriñ dara. Moo tax mu ne qul, waxal yow yonentu bi, ne leen aman naa, ñun de dëggal nañ, billaahi, ci Yàlla, wa maa, ak la nga xam ne unsila, wàcceef na ko, alaynaa, ki ñun, muy Alquran, wa maa, ak la nga xam ne unsila, wàcce woon na ko, ala Ibrahim, ci Ibrahim, muy suufu Ibrahim di fukki téere ya, wa Ismaila, ak Ismaila, wa Ishaqa, ak Ishaqa, wa Yaquba, ak Yaquba, wal asbaati, ak sëtam ya, muy sët ya, mooy doomi Yaquba ya, wa maa, ak la nga xam ne uutiye, joxe foon na ko, Musa, Musa muy Tawreet, wa Isa, ak lañ joxoon Isa muy Linjiil, wa nabiyuuna, ak yonentu yépp, min rabbihim, bàyyi ko seen borom. Ñun daal li wér te wóor, ñun jullit ñi, laa nu fariqu, duñu teqale, bayna ahadin, ci diggante kenn, minhum, ca yonentu ya, ñépp lañ nangul. Wa nahnu, ñun, muslimuna, way jébbalul lañ, muslimuna, way sellal lañ suñu njaam ak suñu jaamu lahoo neel Yàlla de. Kon ñun nangul ñen ñëpp, yéen ña ngeen ñëw nangul ñenn, weddi ñenn. Yéen kay yéen a feebar, ñëw leen fekk si ñu. Ñun nangul nañu Isa, nangu Muusa, nangu ñëpp. Yéen nitu Muusa ñi di yahuud yi, ngeen nangul Muusa, weddi Isa. Yéen nasaraan yi, ngeen nangu Isa, weddi yonentu Yàlla Muusa. Yéen ñaar ñëpp ngeen bokk kuréelu weddi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen a yore feebar bi. Kon tamit lii valable na ci nit ku baax, dafa war a nangu turuq yi bàyyeekoo ci Yàlla yépp, nangul mbooleem sëriñ yuy liggéey ci yoonu Yàlla, di jëmale jaami Yàlla yi ci Yàlla. Waaye nag boo ne man tariqa sangam laa sukkandiku di weddi beneen tariqa bi nga nekk sax, doo ci jariñu. Boo ne man sëriñ sangam mooy sama sëriñ, moom rek a baax, kuñ tuddati nga saaga ko, sa sëriñ boobu sax doo ci jariñu. Kon laa nu fariqu bayna ahadin min rusul, te yonantu yooya, waliyu Yàlla yi ñoo donn seen sirru ba, seeni maqaama, di ko doxee, di mottali seen liggéey. Moo tax Cheikh na Tijaani, maqaamam bi li muy foor foor, mu gën a rëy ci maqaamaay góori Yàlla yi, Yàllaa ko def ci coobareem. Tariqaam bi gën ci mboolem tariqa yi, kooku lu Yàllaa ko def. Ànd ak loola tamit la muy rëy rëy, moom wax na ne nga jàpp sama tariqa bii tax ngay weddi beneen wëlli bu bokkul sama tariqa bii, man Seex duma la mënal dara ca kanam Yàlla, ndax kenn mënu la teree guerre ak Yàlla, ndax Yàlla wax ne wëlli yoom yi ku ko ci bañal benn dana xeex ak yow, te man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Moo waral kon bokk na ci 20 sartay tariqa bi ak ñett, Maanaam nangul góor Yàlla yépp, donte bokkuñ ci tariqa tijaan. Moo tax loolu maam Khalifa Niass way na ko ba muy way sax tariqa bi ci maanaam Kibritul Ahmar, ne wala taji bintiqaadin kaana ashiruha id munkiril awliya qad xaasa xusraana. Mu ne fukkeelu sarta bi ci tariqa tijaan, bul weddi benn wëlli yóbbu Yàlla. Waaye jàpp ci tariqa bi tax ngay weddi beneen ci wëllu Yàlla yi, yàqule nga. Seexu Tijaan mi nga yaakaar sax wan na la gannaaw, ndax benn wëlliyu bu la jéppee, wëlliyu yépp ñoo lay jéppi, te bu la kenn jéppee, kenn mëntu laa defarati. Kon nag luy sa xalaat ñuy tëkku ci benn tariqa, jàllar bi ko ñoom yemuñ ca loola, ñuy tàndaas di féewale yeneen wëlliyu ya, jàpp tamit ne kii moo ëpp maqaama kii, kii nekk ci ne la gëm na la di weddi ñenn ñi. Kon ñooñu ñoom dañu nekk ci buntab gën a yàquleeti. Yal na Yàlla boole musal ñu ci. Moo tax Yàlla tofal ci ne wa man yabtaqi, ku sàkku, xayra lislaami, lu dul diine lislaam ji, diinan muy diine, falan yuqbala, deefu nangu, minu ci moom, wa huwa moom kay fil axirati ci àllaaxira minal xaasiriin, bokk na ci way perte ña de. Képp koo xamee ne nii sàkku nga jeneen diine gi dul diine lislaam, man Yàlla digaluma la ko, te bu yowmal qiyaamee gàddaluma la payoor. Jenn diine rek laa d'accord ne ku ca ne boo lëggee maa la gàddul payoor, muy lislaam. Waaye képp ku abonné wut ci lislaam, foo mën di abonné, bu keroog yowmal qiyaamee duma la gàddul payoor, parce que digaluma la nga abonné fa. Maa ko dogal nag. Maanaam ku nekk ci jeneen diine, lu muy bon bon bon, Yàllaa ko dogal. Waaye Yàlla day dogal te du gërëm, dana dogal tamit gërëm. Ku nekk xéeféer tegu ko sa bopp, Yàlla la, waaye gërëmut ko. Moo tax mu ne wala yarda li ibadihil kufra. Waaye nag ku nekk ci lislaam, Yàllaa ko dogal, waaye ba mu ko dogalee ba pare tamit, maanaam moo ko gërëm. Moo tax mu ne wa in taskuru yardahu lakum. Su ngeen ko santee, nekk ci lim leen digal, moom dana ko gërëm. Kon Yàlla dana dogal gërëm, dana dogal tamit ñàkk gërëm. Waaye nit mënta nekk ci lu Yàlla dogalut. Kon nag moo tax mu ne wa man yabtaxi, ku sàkku, xayral islaami, lu dul diine lislaam, diinan muy diine, falan yuqbala, deefu nangu, minu ci moom, wa huwa moom fil axirati ci àllaaxira la minal xaasirin, bokk na ci way perte ña de. Ña nekkul ci diine lislaam nag ñoo ëpp ñu nekk ci lislaam, ndax àdduna bi yépp boo calculé ñi ciy dund, wax nañ ne 7 milliards ñooy dund ci àdduna bi. Ñi ci nekk jullit ñépp 2 milliards la. Li ci des ñépp nag nekkuñu ay jullit. Ñii yahood lañ, ñii nasaraan lañ, ñii ay protestant lañ, ñii leneen lañ. Xam naa nag bu ñu leen defee pari kuréel, mën naa xam duñ ëpp jullit ñi, waaye boo leen boolee ñoom ñépp nag ñoo ëpp jullit ñi, ndax mën nañ 5 milliards. Toujours nag loolu la Yàlla demee. Yàlla toujours soxlawut maanaam quantité, mais qualité la soxla. Moo tax Alquran ba Alquran jeex, fu Yàlla tuddee quantité rek da koy xas. Walakinna akthara laa rek moo cay tegu, walakinna akthara naasi laa yaqiluun, laa yaalamuun. Moo waral kon mbooloo du mbir. Tiitaroo mbooloo, ku xamul rek moo koy def. Yonentu Yàlla Ibrahima, li muy baax baax, kenn nit la ko Yàlla limal ci Alquran ne moo ko gëm, muy yonentu Yàlla Luut. Lu moom rek nga fekk mu limal ko ne moo ko gëm. Yonentu Yàlla Noox, li muy baax baax, sax ci nitam ñi diirab juróom, maanaam 1000 at yu manqué 50, 80 nit la am nu ko gëm, te ñetti doom ya ca la bokk ak seeni soxna ya. Naka noonu yonentu Yàlla Muhammad, li muy baax baax, sax Madina, Makka, di xoote diirab 3 at, suba ak ngoon, 40 nit la am ci diirab 3 at yi. Kon mbooloo du mbir de. Kon nag buñ jàpp ne fu mbooloo nekk fa la dëgg nekk. Li ko noon bu ñuy seeti ilimaan di ko fal, dem ca làmbu ja, wala ñu seeti ilimaan ca football ba, ndax ñooña dañuy fay te lañ mën a am ci ay nit ñay borom jàkka ya dul fay sax mënuñ koo am. Kon nag bul dugal ci dara lool, bul dugal ci dara mbooloo ma bëri nga foo ne fa la dëgg ja nekk. Mbir ma newut foofa de, parce que Yàlla ku ñor la. La muy denc mu gën koo fonk muy dëggam, ci sën la koy sànni. Wurus nag ku ko sànni ci sën, kenn du ko fa foogee, ku ñëw romb ko. Boobaa nag moom mooy wan ne, mooy wan njàccaaram yi ne leen fi ngeen foog maanaam wurus wi denc ma ko fa de, ci sën bi laa ko sànni. Su ko defee njàccaaram yi nag ñay mën a gis loola ñu néew la ñuy doon. Moo waral sax aljanam jee ñu gën a néew fay dugg, ndax yonentu bi nee na safara 1000 nit ñoo gis, 990 yaak juróom-ñeent yëpp safara lañ jëm. 1000 nit bu nekk benn nit moo ci dem aljana, bu ko mooy li ci des ñépp safara. Keroog ba ko yonentu bi waxee, saxaaba yi dañoo tiit, jàq ne ñun kay bu ñu xeboo toog rek, tabarkàlla, 1000 nga tànn kenn, xanaa bala ñoo tànn ñun ñi kii daa nga tabarkàlla. Yonentu bi ne leen yéen de ni ngeen mel ci ñu bon ñi mi ngi mel ni nag wu ñuul ni ci karaw gu weex jafe. Nag mën naa ñuul ñagu ñuul kuk ñu la génne ci kawar gu weex. Ni mel na ca kawar gu weex néewee, noonu ngeen néewee ci ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Tey buñ dagalee woon ne ñi ay jullit, nga génne ca ñay naafeq mu gën a bëreeti, nga tànnaan ne ñi ñooñu sell ñay pratiquer te Yàlla tax, ñooñu gën a tuuteeti. Kon toujours Yàlla day segg di segg, comme segg bi sax jàngal na la ko ba ngay ji.
Yaa ngi nii, yaa dencoon ne gerte gi moo mën jiwu, mu nekk juróomi mbaam. Jiwu nga waxoon di, loo ciy tànnaat? Nga jaral bi ko xolli ne baaxatut, sànni ko xollit ya. Nga jaral bi ko maanaam ne kon lii ñu xolli ba pare moo baax, nga tànnaat ne laxe yi baaxut ak yu sew ya, tànnaat nga. Nga demaat ba ci kanam nga puudar ne yaa ngay yóbbu, dugal ci kii bi ne yaa ngay ji, am lu tuuru, loola bokkatut. Nga ji ba ne lii mooy li baax, li sax rek a baax, li saxut ba bokkatut. Su fekkee dugub la, dem na ba sax sax nga bëggoon, commencé nga di wàññi ne lii bokkatut. Noonu ngay dem di wàññi ba mu nekk gub, nga wàññiwaat gattax, mu ñëwati, nga wàññiwaat cuq ya, nga bojjaat, wàññiwaat cox ba, nga soq. Kon noonu ngay dem maanaam tabarkàlla ba la cay la ñuy tànn mooy la dugg ca biir ba, du lépp a baax tamit, la génnaat bokkut, la jariñ yaram wa rek a baax. Kon tamit noonu nga seggee, noonu la Yàllay seggee mbiram yépp. Léegi bàyyi na wax ja, Yàlla ne kayfa yahdi, naka lay gindee Allahu Yàlla xawman nit, xawman aw nit kafaru ñooñ weddi nañ ba'da imaanihim gannaaw seen ak gëm. Wa sahidoo ñi seede ne anna rasula naka yonantu bi xaqun dëgg la. Wa jaahum te mbir moomu dëgg-dëgg dikkal na leen albayinaat layu leer nañ yi. Wallaahu Yàlla laa yahdi du gindi alxawma nit ña zaalimiina ña di way weddi de. Ulaayka yooye gaay jazaahum seen fay maanaam an alayhi mooy dal na seen kaw rek laxnatullaahi rëbbam Yàlla wal malaayikati ak rëbbam malaayka yi wan naasi ak rëbbam nit ñi ajmaina mboole seen xaalidiina mbiri mu ngi nekk la seen ak béel fii haa ca rëbb ga fii haa ca safara. Te buñ fa duggee nag laa yu xafafu deefut xoyofal anhum walis leen al azaabu mbugalam Yàlla ma wala hum déet ñoom yunzaruuna di muñal leen leen ci mbugalam Yàlla ma de. Illa lazina raña nga xam ne taaboo tuub nañ min ba'di zalika gannaaw loolu wa aslahoo ñu xéwénal seen ak tuub fa inna laa naka Yàlla xafuurun jéggalaa kon la rahimun ba tey yërëmaa kon la de. Aaya bu tabaarakallaahu dafa wàcc ci ku ñu tuddee Xaaris Ibnu Suwaydi. Dafa murtatoon génn lislaam daw dem Màkka bàyyi yonantu bi ca Madina ànd ak yéeféer ya ci ak neex neexalam la ko neex. Waaye Yàlla dimbali na ko mu am mbokk mu baax mu nekk ci lislaam. Ñu yónni mbokkam ma foofa ca maanaam Màkka. Fekk mbokk ma jullit la. Waaye toujours mbokk mu baax mën na laa génnee ci lu bon, xarit bu baax mën na laa génnee ci lu bon. Ba mu demee nag waar ko, moom mu xamal ko ne ko ndax su ma delsiwaatee ci lislaam yonantu bi dana ma nangul su ma ñëwee di tuub? Mu ne ko waaw, lislaam xamul fuuti na, lislaam xamul ne kii bon na kenn du ko nangooti, Yàlla ku ko tàllal loxo mu jël ak lum tilim tilim. Mu door a nag ñëwaat tuub, rafetal tuub ga lool, door a nag génn àdduna ca sell googa. Yàlla wàccee aaya ji nag di ko wax ne bi maanaa su fekkee da nga nekkoon ci mbon, gannaaw si gi nga tuub, xéwénal sa tuub ga, Yàlla dana la jéggal li passé woon lépp. Moo tax man illa lazina taabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna laa xafurun rahim. Kon mbir maa ngoog, Yàlla loo bon bon bon, soo ne ko yow laay wut si rek ak loo tilim tilim mën la ñëwal. Te moom ku baax la, wax na ne boo doxee jëm ci man ma waaxu jëm ci yow, nga daw jëm si ci man, nga waaxu jëm si ci man, man Yàlla ma daw jëm si ci yow. Boo dawee jëm si man nag da nga fekk may ki gën a gaaw pour dajee ak yow. Kon Yàlla xamul diw fuute na kenn, maanaam du ko jariñooti. Noo mel rek boo jëbloo ci moom rek mu jël sab loxo, ndax ku koo xam ne yërmandeem gi dafa yaatu, ñëpp xaj na ca. Moo waral nag su fekkoon ne dafa tuubutoon ba dee ca murtatam nga, safara lay dem, kenn du ko mën a ramu, duwut ab yonantu, duwut wëlli, duwut nit ku baax. Waaye nag comme nangu waxaat na tuubam nga rek, Yàlla ne ko nangu naa. Kon nag yow mi xas nekk ci daayiratul islaam, lu sa bàkkaar bëri bëri ak lu bàkkaaree garaaw garaaw, na nga fexe nga gaaw guddeeku ca tuub bala ngaa dee. Xataa boo ca deewoon ca bàkkaar yooyu tamit, bu la Yàlla jéggalut, mën nañ laa mbugal lu tolloog sa bàkkaar yi ni mu ëppee sa lu baax li. Ñu door laa dugal aljana ci baax ak Yàlla tamit mën na laa jéggal ban laa topp dara. Waaye nag li gën a dal xel daal mooy tuubal bala ngaa dee. Te tuub nag foo ko defee fekk tolloo ci xar-xarle rek Yàlla nangu. Waaye boo demee ba tollu ci xar-xarle ne damay tuub, Yàlla ne déedéet, da nga bëgg a ñàkk sa, da ngay sànni rek waaye tuubuloo. Mu delloo laaye ji ca yahuud ya tamit ak ci musri, maanaam ak ci nasaraan yi, ne inna lazina daal ñi nga xam ne kafaroo ñoom dañoo weddi yonentu Yàlla Isa ba'da imaanihim gannaaw biñ gëmee yonentu Yàlla Muusa, summa zdaadoo topp ñu dolleeku ñoom ñaar ñépp kufran ci weddi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan tuqbala deeful nangu tawbatuhum seen ak tuub de, buñ xasee hegg ci xar-xarle. Waaye buñ tuuboon nag avant ñuy dee rek Yàlla nangul leen. Wa ulaayka yooye gaay hum ñoom addaaluuna ñooma di way sànku ña de. Mu ne inna lazina daal ñi nga xam ne nag kafaroo weddi nañ wa maatoo ñi dee fekk ñëwum fekk wahum ñoom Kuffaarun way weddi lañ. Falan yuqbala deefu nangu min ahadihim ci kenn ci ñoom mil'ul ardi lu fees suuf sahaban ci wurus law iftada wala iftada donte njotoona bihi ci moom de. Ulaayka yooye gaay lahum dal na seen kaw azabun mbugal alimun may borom nga méttal de. Wa maa lahum déddi ñeexal leen min naasirina ñu leen tere mbugalam Yàlla ma. Yàlla nee na yahood yi gëmoon Muusa, yonentu Yàlla Isa feeñ, ñi weddi ko. Yonentu Yàlla Isa dem, yonentu bi feeñ, ñoom ñaari kuréel yépp ñu bokk weddi yonentu bi. Moo tax mu ne summas daadoo kufran ba dee ca wala dem bay xar-xarle bëgg a tuub, Yàlla ne duma leen nangul dara, safara rek. Naka noonu ñi nga xam ne nag ñoom dañoo nekk ay xéeféer noona bay dee ba dee ca, buñ dekkiwaatoon ñu ne suuf si yëpp lal nañ ko ci wurus, ci xaalis, ci jamaa, ñu ne dañ la koo bëgg a jox yow Yàlla, te nga ñor ñu ci safara tamit du sotti, ndax Yàlla soxlawut ku ko nger, ñun ñoo soxla loola. Moo waral boo nekkee ci ak dëng ba dee naan su ma jëlee Yàlla naa la jox li te nga dimbale ma, du xam foofa. Nger ci suñ fii la yem. Nga xam ne mën ngaa ñàkk dëgg gis benn siis yëkkati la nga yëkkati jox ko ko mu fexe ba classé dossier ba. Yàlla nag foofa amul dossier bu ñuy classé, ndax xaalis amut fa, jamaa amut fa, daraja amut fa, turu amut fa. Tabaarakallaahu, ku ñëw rek li nga indi rek lañ lay attee. Kon nag dëgg-dëgg atteeb Yàlla rek moo wér, atteeb Yàlla rek tamit moo dëgg, moo maandu. Di atte boo xam ne balance ba dafa neex, balance àllaaxira ba kawar gi gën a tuuti boo ko ci tegoon maanaam mu feeñal ko. Te xam nga fii mën ngaa yore kawar te boo ko tegoon ci balance du feeñ. Waaye loolu tamit lépp Yàlla nga koy feeñal fii ci lenn ci aéroport yi boo ciy tukki, nga yore monnaie ci sa poche wala weñ wala lu mën a lor nit rek, booy taxaw rek machine bi maanaam signalé la. Foofa tamit boo ñëwee mbooleem jëf joo mës a jëf, ju njëkk ja, ju mujj ja, bàkkaar yi nga tay, yi nga tayut, yu feeñ yu nëbbu yi yépp, maanaam boo ñëwee machine bi signalé ko. Te yow sax bala laa misaal machine bi signalé, yaay njëkk a signalé sa bopp, ndax boo ñëwee dañ lay jox téere nga la jàng ko, mooy téere bi nga xam ne bu ngay dekki rek moom ngay téyewaale. Nga taxaw ci kanam Yàlla mu naan iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Nga ne hee, man de demoon naa jam ñaaju bisu altine tolloog nangam ca hôtel ba, nangam ak nangam. Man de jëflante woon naag diw 2000 ya nangam ak nangam. Man mi de nangam ak nangam, waxoon naa nangam ak nangam. Loolu nag ba tax na yow yaay tox la yuuxu ne man mii de torox na. Kon kenn ku ci nekk bu yowmal qiyaamee, tabaarakallaa, bala laa Yàllaay atte, parce que yaa atte sa bopp. Li nga def ci lu baax lépp mu ngi ci carnet bi, li nga def ci lu bon lépp mu ngi ci carnet bi. Yàlla ne la nag taxawal nga jàng ko, te yaa ngi moom rek yéen ay wéet, nga raflewu ci waajur, raflewu ci sëriñ, raflewu ci ab yonantu boo fay taw. Yàlla nee na wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati fardan. Man du ma recevoir par ñaari, par kenn rek. Lu péncam Yàlla ma toll par kenn rek. Bu ñëwee nga raflewu, doo sol dàll, doo sol yére, nekk àllab kese. Waaye su boobaa doo tal sa awraay bopp yi, waxuma la awraay jàmbur. Fii la tolante awra nekk. Di xool awraay jàmbur fii la xew de, waaye àllaaxira ku nekk doo xamee awra, doo maanaam doo kii. Da ngay raflewu waaye doo tal sax sa awra. Bokk na ci xereñ ak Yàlla, dugg néegab góor dafa gaar, waaye kenn ku nekk la nekkoon cosaan ki sa néegab góor ba, médecin bi la xarafoon sax xamatul fa mu nekk. Waaye booy dekki ëllëg loola ngay dekki waale, parce que loolu dafa gaar si, moo waral kenn ku nekk noonu ngay dekkiwaatee. Taxaw nag ci kanam Yàlla mu atte la. Kon nag bis boobu ku fa bëgg ne damay njot Yàlla du sotti. Moo tax Yàlla wala iftadee bil ardu sonte maanaam ne damay joxe suuf si lépp ci wurus, milul ardi zahaban wala iftadee bihi wa maanaam ulaayika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin. Aaya bi nag nekk ci boppi saar wi, nekk juróom-ñaareeli bopp xisib bi di lan tanaalul birra. Aaya la boo xam ne dafa ñuy ñaax ci ñuy joxe liñ gën a bëgg, ndax ñi am liñ gën a bëgg. Ku bëgg li nga gën a bëgg ci Yàlla, dangay nangoo joxe li nga gën a bëgg. Li nga gën a bëgg su fekkee xaalis la, dee ci saraxe. Li nga gën a bëgg su fekkee daraja la, dee ci joxe. Li nga gën a bëgg su fekkee oto la, dee ci joxe. Waaye nag min gi minam tab'iid la, su fekkoon ne li nga gën a bëgg lépp ngay joxe, doo dese dara. Nit ko ne këram bëgg lam gën a bëgg ca la bokk, xaalisam lam gën a bëgg la ci la bokk, otoom ak leneen la neneen. Mais nag seetal ci li nga gën a bëgg nga tànn ci dara joxe ko, waaye waxul li nga gën a bëgg lépp, ndax li nga gën a bëgg lépp boo ko joxe doo dese dara. Moo tax Yàlla ne lan tanaaloo am ci leen albirra mbaax, te mooy yool bu leen di dugal aljana, hatta tunfiqu ba ta ngeen nangee dundale, ba ta ngeen nangoo saraxe, mimma tuhibbuna ci lenn ci li ngeen gën a bëgg ci seeni alal, ngeen génne ca di ko joxe. Na ngeen yëg ne wa maa tunfiqu lépp loo xam ne dundale ngeen ko, min shay'in ci lëf lu mun doon fi ne laa naka Yàlla alimun aji xam la bihi ca loolu de, dana leen ko fay de. Kon dee leen joxe li ngeen gën a bëgg, ndax Yàlla jox leen li ngeen gën a bëgg. Waaye nag ne damay téye li ma gën a bëgg, Yàlla jox ma li ma gën a bëgg, mënta nekk. Toujours sax loolu sax daanaka xeegul àllaaxira. Ñaareel loo bañ a ñàkk rek joxe ko. Loo joxe rek ñaareel balaa yàgg rek nga teg ci sa bët, Yàlla jox la ko ba wis la ba buuñaa la. Kon loolu nekk na loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Waxoon naa ko ca gannaaw, ndeysaanam benn waaye dafa tuub ci lislaam rek bees. Bàyyi laa Ibrahima koy nettali. Waa ji ne dama dégg ne yéen seen lislaam bi moo wax ne ku lebal Yàlla benn mu jox la fukk. Man de xëyoon naa xëyee lu dul benn téeméer, lebal naa ko Yàlla di xaar pour mu jox ma 1000, toog ba ngoon amul dara, te ci la bëggoon def dépense. Mu ne yéen da ngeen di wax rek, loolu du dëgg de, man bi ma joxee 100 ba léegi mënumaa fexe ba jot ci. Ñu ne ko léegi loo bëgg? Mu ne su ma mënta jot 1000 tamit naa jotaat ci 100 bi ma joxe woon. Mu dem ci sëriñ ba di ko wax, sëriñ bi ne ko waaw, loo lebaloon Yàlla? Mu ne ko 100 noo ko am. Ba mu koy jox 100 ba rek, moom ba muy génn rek, maanaam daje kenn mu ñëw ak sëriñ, mu ñëw di nuyu sëriñ bi, yëkkati 1000 jox ko ko. Mu ne ko man de 100 bi ma la lebaloon yàggul dara, gis nga ko, 1000 la ma ko Yàlla jox léegi léegi léegi. Mu ne ah waaw, yéen yéen a mën a lebal Yàlla, man damaa yàkkamti. Yàlla ku yàkkamtiwul moo mën a jëflanteeg moom. Man damaa bëgg ji léegi mu sax léegi, ñor léegi, ma góob ko léegi, jariñoo ko. Kon lu doy doy waar la. Aaya bii nag mu tofal ci li ko tax a wàcc, day delloo aw fen woo xam ne yahud yee ko fenaloon yonentu Yàlla Yaquba. Yàlla ñëw weer leen. Yaquba moom lañ daan tuddee Israilu, mooy tekki rek jaamab Yàlla bi. Léegi nag moom dafa feebaroon. Bu doon léegi feebar bi gën a bari ci suñu jamono mooy tànk yu métti, rhumatisme moo ko daloon. Mu ne nag su ma Yàlla saafaraa ci sama feebar bii, danaa seet li ma gën a bëgg ci xeeti lekk yi ma xaraamal ko ci sama bopp. Te moom li mu gënoon a bëgg ci lu ñuy lekk mooy yàppu gëléem. Li mu gënoon a bëgg ci lu ñuy naan mooy soowam gëléem. Mu jàllar bi ko nag, Yàlla saafara ko, mu mujj nag xaraamal ci boppam ne dootul lekkati yàppu gëléem, dootul lekkati, dootul naanati soowam gëléem. Ñoom nag ñu ñëw ne maanaam Yaquba yahut la, kon moom la ñuy roy, mooy seen maam. Ñoom tamit ñi xaraamal ci seen bopp lekk yàpp gëléem ak naan soow ma. Yàlla ne li ngeen di wax ay kàcc la. Yaquba ba muy ñëw booba yahut xewagut, ñëw na ba génn àdduna lu passé lu yàgg yahut door a xew, ndax yahut mi ngi commencé ci yonentu Yàlla Muusa, te diggante Yaquba ak Muusa distance boobu ay téeméeri téeméeri at la. Kon loolu mënta nekk. Kon loolu feebar la. Anas Ibnu Malik yonentoo ko jàngal, nee na liggéeyal naa ko 10 at, musul maa wax baatab lima. Lima mooy loo war na def defoo ko, mu lu tax defoo ko, wala nga def ko defee ko noo ko warutoon defee, mun na lu tax nga defee ko nii. Kon yonentu ko rafet jikko la, waaye tamit Anas ku neex a ku xem ci loxo la. Moom nee na nag feebaru rhumatisme Yàlla xamal na ma saafara ja, kum dalati na nga ut pooju xar. Xam naa la mu wax sax moom bu la dut faj tamit neex na. Nga xaaj ko ñetti xaaj, supp ko mu ànd ak ñeex, nga naan ko, defaat ko, defaat ko ba muy ñetti yoon. Bu fekkee tànk yuy métti moo lay métti, dana saafara. Moom nee na tegtal na ko lu ëpp 100 nit yoo xam ne faj na leen ci. Anas moomu nag moo doon mindaanu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ah, su fekkee tamit moom dana boole kon faj ñu, ñun tamit ñi faju ci, ndax wax dëgg Yàlla neex na. Aaya bii nag ma jàng sànq bi mu wàccee, muy lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Tabaarakallaahu, Abu Talhata ca la dem ñëw ci yonentu bi ne ko man mii de li ma gën a bëgg ci sama alal mooy tool boo xam ne amoon naa ko fële ca wàllu Madinatul Munawwara, mu jàkkaarloog jàkka ji, toolu tàndarma bu jàkkaarloog jàkka ji. Xam nga boobu taal tool bu am valeur la. Mu ñëw ci yonentu bi nag ne ko dama koy joxe ngir Yàlla. Yonentu bi ne ko iskay ndaw joxe goo xam ne guy bénéfice wu la. Waaye yonentu kenn du moom, mënoon na ko ne jox ma ko, waaye dafa ne ko jël ko nga sarax ko say jege ñaale yi, sa mbokk yi nga bokk ak baay ak ñi nga bokk ak yaay, séddale leen ko. Kon toujours nit ki day seet la gën a bëgg ci ay yéreem, ci alalam, mu yëkkati ko jox ko ay mbokkam. Su boobaa loolu tamit day gën a yokku. Omar ibnul Abdul Aziz mi ñu daan dàkkantelee xaamisul xulafa, ku maandu, ku jéggi dayo ci mbaax, moom waxoon na soxnaam sa ne ko, maanaam soxnaam sa dafa amoon benn jéebéer jéggi dayo ci taar. Omar nag xemme moon ko, sàkk ko ci moom ay yoon, nanguwut ko ko jox. Waaye nag ba mu méngoo xilaafa ga, tabaarakallaahu, la ko ko soxna si door a jàppandal ne ko jox naa la ko, may naa la ko.
Ne ko def naa ko muy hadiya, jox la ko, ndax kii bokk na ci li ma gën a bëgg, kon ti man danaa la ko jox, comme yow ti bokk na ci li nga gën a bëgg, ndax Yàlla defal ma li ma gën a bëgg. Kon toujours gaa yi Yàlla yi noonu lañ daan def, dañuy seet liñ gën a bëgg ñu joxe ko, ndax Yàlla dimbale leen. Gis nga ko tamit, loolu daana am toujours ci gaa yi. Benn waay yónni woon na soxnaam marché, mu jëndal ko ganaar ci ay dërëm. Moom tamit mu togg ko nam war a mel rek, saraxe ko, ne bokk na ci li ma gën a bëgg yàpp ganaar, surtout bu ñu ko defaree ba mel nam war a mel. Moom tamit mu togg ci lu bari, jox ko ay jegeñaaleem ñi lekk ko. Kon ku bëgg Yàlla defal la li nga gën a bëgg, da ngay joxe ci li nga gën a bëgg. Moo tax Yàlla ne lan tanaalu, am ci leen albirra mbaax gi, hatta tunfiqu, ba ta ngeen dundalee, mimma tuhibbuuna, ci leen ci li ngeen gën a bëgg de. Waaye wa maa tunfiqu, lépp loo xam ne dundale ngeen ko, min shay'in, ci lu mun di doon, def na ko muy nakira ngir taamimal ko, fa inna Allaha, naka Yàlla, alimun, aji xam la, bihi, ci loolu, dana leen ko fay de. Maa ngi leen di xamal yéen yahud ne kullu taami, bépp ñam, kaana, nekkoon na, xillan, di aji dagan, li bani Israil, ñeel banu Israil gi yépp, illa ma xarama, lu loo xam ne xaraamal na ko Israilu, Yaquba, ala nafsihi, ci boppam. Te loolu ba muy xew min qabli an tunazzala, njëkk bay wàcceef tawreetu tawreet. Xul, wax leen yow yonent bi, ne leen faatu, andi leen, bi tawreet, ci tawreet, fatluha, ngeen jàng ko, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqina, di way dëggu. Da ngeen xam ne Yaquba rek moo xaraamaloon boppam yàpp gëlëm ngir feebar bi nga xam ne moo ko daloon, te loolu ba muy xew maanaam tawreet wàccagut. Kon yii ngeen xaraamal ci seen bopp, yéen a ko teg seen bopp, xatalee ko seen bopp, teg ko ci ak réer, waaye lislaam bi maanaam sant lu leen ko de. Moo tax mu jigi ñoom yahuud yi Yàlla xatal ci ñoom, xaraamal ci ñoom yu teey yi. Tabaarakallaahu, ni mu ko waxee, fa bi zulmin min alladina haadu xarramna alayhim tayibatin uhillat lahum. Waxaat fa ne wa alladina haadu xarramna kulla di xufrin. Mujj na Yàlla xaraamal na ci ñoom jën, lekk jën. Yàlla mujj na xaraamal ci ñoom bépp bàyyi ma boo xam ne am na we, xam ne we la am rek, we maanaam rek xaraamal nañ ko ci ñoom pour ñu mën koo lekk. Moo waral loola xaraam leen, buñ ko rendilee jullit te mu nekk lu dagan, duñ ko mën a lekk. Bu ñu rendee gëléem, ñun duñ ko mën a lekk ndax ñoo ko xaraamal ci moom. Gëléem dafa am ñaari we yooyu moo tax. Bu ñu rendee tey yenn njanaaw yi, waaye ganaar bokkut ci, mooy njanaaw yi nga xam ne dafa am we comme cokkeer ak yeneen yu mel noona, donte ñoom ahlu kitaab seen rendi dagan na, waaye loolu dafa leen a xaraam seen. Moo tax tamit loolu kon ñun buñ ko rendee, ñoom duñ ko mën a lekk, ñun jullit ñi, ndax lépp luñ xaraamal ci ñoom rek, ñoom buñ ko rendee duñ ko mën a lekk, ñun jullit ñi. Kon mbon a taxoon Yàlla xatal leen ci yooyu yépp, gannaaw buñ ci xatalee seen bopp. Yaquba ku baax la woon. Nisaru Wahab wax na ne, solo nañ ne Yaquba dafa nisaroon ne bu ko Yàlla mayee 12 doom yu góor, maanaam mu dikkal baytil muqaddas di ko wér, dana rendi ka ca mujj. Malaaka ci malaaka yi dajeeg moom ne ko: yow Yaquba, góor nga koo xam ne ku dëgër, ku am doole nga, ndax bi maanaa fa hal laka fi suraa'i, ndax maanaam ñeme nga pour ñu bëri, waaye nag maanaam bëriwut ak kenn ca ñooña. Mujj gi jël ne mooy feebar bi ma la waxoon moo ko daloon, mooy feebaru tànk daal, ci la nisaree woon ba bàyyi yàpp gëléem. Noonu la ko Ruuxul Bayaan maanaam nettalee. Yàlla nag léegi tofal ca lii mu ciy tegal, maanaam moo tax mu ne in kuntum saadiqiin, di way dëggu ne fa man iftara, képp ku duutal Allaahi war Yàlla alkasiba fen, min ba'di zalika, gannaaw bi yii leeree naññi, fa ulaayika, yooye gaay, hum ñoom zaalimuuna, ñooma di way tooñña. Qul, waxal ne sadaqa, dëggal na laahu Yàlla ci lii mu solo ñu, fattabi'u, topp leen millata Ibrahima, yoonu yonentu Yàlla Ibrahima wi, xaniifan, muy aji jeng diine neen jëm ci diine dëgg. Wa maa kaana, nekkutoon moom Ibrahima, minal musrikiina, bokk ci way bokkaale ña. Aaya bii li ko tax a wàcc, dañ doon bàkku mooy inna awwala baytin wudi'a linnaasi. Ñoom yahuud yi tiitaroo ci saxaaba yonentu bi ne leen suñ xibla bi moo mag seen xibla bi. Mooy de xew léegi rek, suñ jumaa jee gën a rëy seen jumaa ji, suñ jumaa jee gën a rafet. Bu sa jumaa ji gën a rafet ci jumaa yi te sa diine rafetut, lu muy jariñ? Bu sa jumaa ji gën a rëy ci jumaa yi te bokku ke koy jullee di ko ràppal, lu muy jariñ? Ñu naan suñ jumaa jee mag seen, suñ jubluwaay bi moo mag seen jumaa ji, di ko tiitaroo. Yàlla wàcce aaya ji ne da ngeen di kàcci, jullit ñi seen jumaa jee mag seen jumaa ji maanaam 40 at. Jumaa ji njëkk a samp ci kaw suuf di ko jaamoo Yàlla mooy Kaabatul Musharrafa. Gannaaw si ba matee 40 at ci lañ door a samp Baytil Muqaddas. Ñoom nag Baytil Muqaddas mooy seen jumaa, ñun jullit ñi bay maanaam Màkkatal Musharrafa Di Kaabatul Musharrafa mooy suñu jumaa. Waaye Màkka nag magee na jumaa jële tabaarakallaahu 40 at. Li ko waraloon mooy malaaka yi nekk ci kaw, Yàlla leen fa tabaxal ab néeg bu ñu tuddee Baytul Maamuur, ñi koy yéeg di ko wër. Yonent bi keroog ba mu demee defi miraajam, romb na fa. Mu laaj Jibril ne ko: "Waaw, néeg bi nag?" Mu ne ko: "Fii bët bu set 70,000 malaaka danañ ko wër, te malaaka mu wërati dugg dootoo génnati." Yonent bi naa malaaka Yàlla yi kon bëri nañ. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Léegi nag malaaka yooyu am na ñu nekk ci suuf. Malaaka yi nekk ci suuf nag sàkku ci Yàlla ne ko: "Dañoo bëgg nga defal ñu ab néeg ci suuf, ñun tamit ñu koy wër comme ñooña nañuy wëree bëri." Yàlla nag digal leen ne tabax leen ko. Malaaka yi ñoo njëkk a tabax Kaaba gi. Ñoom ñaar na ñoo tolloo, moo waral ñay wër ba ca kaw ñu ngi wëraale bi ci suuf am ñaari yoon. Bi ci suuf tamit nag ña koy wër ñi ngay wëraale ba ca kaw am ñaari yoon. Léegi nag ñi tabax ko nag, malaaka yi njëkk koo tabax, gannaaw si gi Aadama tabax na ko, gannaaw si gi Siisa tabax ko. Noonu tamit ñëw ba ni Amalika tabax ko, ñëw yonentu Yàlla Ibrahima ñëw wàcci ba ni Jurhum. Kaaba gi daal waxoon naa la bañ ca yeggee ne tabax nañ ko 10 yoon. Mu nekk loo xam ne gannaaw ci peggam ñi tabax fa maanaam maqaamu Ibrahima. Ibrahima mooy fi Ibrahima sippi woon bagaasam yi bi muy taxawal sànc bi. Ba léegi boo demee yurndu ca weer booba, da nga fa gis jeexitalu tànk Ibrahima ca biir weer ba. Te loolu xoolal ni mu yàggee. Kaaba gi nag may Yàlla nga ba bu set 120 yiw dana fa wàcc. Waaw, wala 100 yiw, maanaam 60 yëpp, 120 yiw la, 60 yëpp ñay wër, 40 yi ñay julli, 20 yi ñay xool, doonte wëruñu, maanaam julli wuñu. Bokk na ci Kaaba gi mayam bi maanaa be pitax ya la ñuy bëri bëri Màkka di bëri ca jàkka ja, benn pitax du ko naaw traversé ko mukk. Dañuy ñëw rek wër ko nii, waaye kenn ñëmut ko tiim. Ñu ne pitax moo gis mu tiim ko rek dafa feebar. Bu feebaree rek la koy faj mooy naaw tiim Kaaba gi. Bu ko tiimee rek wenn yoon la koy naaw rek traversé rek saafara. Kon Yàlla mooy xakim, jàngoro ju ne ak nam koy saafara ak fu mu koy jaarale. Moo tax mu ne leen: inna awwala bayti, naka njëlbeenu néeg, njëlbeenu néeg wu dexa boobu sampoof na ko, tëraleef na ko ngir jaamu ca li, maanaam jaamu Yàlla naa si ñeel nit ñi ci kaw suuf. Lallazi mooy néeg ba nga xam ne bi Bàkkata, ma nga ca Màkka, tuddee nañ ko Bàkkata ndax miim léeg-léeg ñu soppi ko baa, baa danañ ko soppi miim, ndax kat foofa tabukku a'naaqal jabaabira, foofa la ñuy daggee doqi kàccoor yi, màng leen di dagg seen maanaam doq ya. Ku fa jubul rek ñu dagg sa doq. Yar ya dal, tabaarakallaahu, malaaka yee ko njëkk a tabax, Aadama ñëw di def noona di ñëw. Yonent bi nag tabaxut ko, waaye ba koy waa Màkkay tabax, waa Qurayshi, fekk mu xam 35 at, moom moo leen tëralal Xajarul Aswad ca fam nekk, fekk ñu xuloo ca ngir daraja. Ñeenti famille fa nekkoon, famille bu ne ne ñoo ko yëkkati, kii ne ñoo ko yëkkati, bëgg a xeex, fekk tabax nañ ba mu pare, bëgg daraja rek. Yonent bi kenn du moom. Ñoom ñu mujj d'accord ne ku ñuy wax Amin, ku ndéere ku njëkk a feeñ rek ci buntu bu ñu tuddee Baabu Salaam, lu mu àtte rek ñi d'accord. Baabu Sayba, Baabu Salaam, baabu nangam, buntu yi dañoo bëri. Ñun noo ñu toog rek, Amin génnee fa muy Seyduna Muhammad. Boobu nag Yàlla yónneegul ko, 35 at la xam. Maam Xalifa ne ba mu ñëwee fekk ñeenti famille yi xuloo bëgg a xeex, lu ngeen jotee ñooy teg Xajarul Aswad nangam ak nangam, mu yëkkati làmbaayam nga teg ko, yëkkati Xajarul Aswad teg ko ca, ne leen: "Ana famille Njaay?" Ñu ne ñi mu jàpp leen ci koñ bi, Jóob jàpp leen fii, Ñes jàpp leen fii, Siise jàpp leen fii. Mu ne: "Xanaa yéen ñëpp jàpp ngeen ne?" Ñu ne waaw. Mu ne: "Yëkkati leen." Ñu yëkkati ba mu dem ba ca tolloog place ba, mu placé ko. Maam Xalifa ne musu maa gis ñaar ñu jotee, xoo benn attekat mu atte leen, ñoom ñaar ñëpp joxante loxo, jox loxo ki leen atte. Yonentu passé na loola, moo fekk ñeenti famille yu jotee, mu atte leen, ñoom ñeent ñëpp joxante loxo, jox ko loxo. Moo tax mu ne xakkamathu qawmu Qurayshin fi rafihal hajara wa bima yurdil kulla kaana qadaaw. Kooku yonentu bi rekk moo ko man. Moo tax kon mu tofal ca loolu ne boobu mooy néeg bi jiitu. Mu nekk bi maanaam mubaarakan, mbir mu ñuy luñ barkeel, wa hudan, muy njub, lil aalamiina, ñeel mbindeef yi. Fii nekk na ca maanaam aayatun, ay aaya ma bayinaatun yoo xam ne yu leer naññ la. Nekk na fa ma bokk na ca mandarga yooya, aaya yu kéeme ya, maqaamu Ibrahima, maqaamu Ibrahima de mooy doj woowa Ibrahima sippi woon bagaasam ya. Te wax naa la li jamono ji yàgg léegi, boo ba léegi boo demee fekk fa jeexitulu ndëggul tànkam ba. Buñ jullee, buñ waree Kaaba gi ba pare rek, wan gannaaw maqaamu Ibrahim, julli fa ñaari rakkaa, benn bi Fatiha ak qul yaa kafiruna, benn bi Fatiha ak Lixlaas. Yàlla ne wa man daxalahu, képp koo xam ne tàbbi na ko, kaana nekk na aminan di borom ak kóolute de. Makka ca xurum ba lu ca bokk, ku fa xas dugg kenn du la gundu xatal. Shaafi'i yu nee na ku rayoon sa baay dugg fa sax doo ko gundu xatal di ko génnee. Kon tabaarakallaahu, néeg la boo xam ne Dëkk fu ko dugg rek am na sécurité. Ay pitaxam sax duñ leen rey ngir sécurité. Moo tax mu ne walillaahi, aji nekk la ñeel Yàlla, ala naasi, waral nit ñi, xajjul bayti, xaj néegam ba de, manista, képp koo xam ne man na ilay jëm ci moom sabilan yoon. Yàlla farataal na ki ñun ñii xaji néegam ba. Waaye wa man kafara, képp koo xam ne weddi na ba am woomal bañ a dem, fa inna laa, naka Yàlla, ganiyyun, aji xoomal la, anil aalamiina, walis mbindeefam yi de. Ku xaji wut ci malaaka yi, ci jinne yi, ci nit ñi, sa bopp ngay wàññi, waaye mënoo wàññi Yàlla dara. Yonentu bi ne ku Yàlla jox xoomal 4 xat, am riwaay bu ne 8 xat, xaji huloo la nga xamoon da nga ko ñàkk, te boo ca deexee dem safara. Kon aji Màkka nekk na loo xam ne farata la, waaye du ki ñëpp. Farata la ci koo xam ne istitaaxu mën na ci yow. Maalik firee ko nga am paas ak devise, boole ko am loo fa dundee, am tamit devise bi sax mooy loo fay dundee, nga am tamit sécurité, am tamit santé boo xam ne wér na, maanaam dëppoo na ci yow. Ñeent yi buñ dëppoo ci yow rek, aj Màkka war na la. Na fekk tamit ngay jullit, xéeféer génn. Na fekk nga am xel, dof génn. Na fekk nga mësoor, xale génn. Xale bu ajee wala ab jaam, maanaam bu teree xaj ak lislaam gi wàccagut ko, bu amaatee war naa dem aji. Kon aj ak lislaam yii yëpp day dëppoo ci yow nga door a mën a aji. Kon aja ngoog nekk di juróom ponkeeli lislaam, nekk ponk boo xam ne tabaarakallaahu njariñ yu bari moo cay juddoo ci ña fay dajee, tabaadul am ca wecci wante.